أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Di leen ziyaare bu baax ci seen télévision bi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri TV, waaye di leen ziyaare ci seen émission bi nga xam ne mooy Viatique, ñu di ko wax Atazawudu, muy ak yóbbal, nga xam ne alxames bu jot incha allah danañ fi teew ngir fas yéene waxtaan ak yéen. Niñ koy baaxoo defee rek, di ci dalal ay boroom xam-xam. Tey moom kiñ ci dalal du gan ci barab bi, saa su ne waxtu wu ne incha allah dana fi teew ngir fas yéene di waxtaan ay waxtaan yoo xamante ne yu am solo la. Sëñ Modou Guèye mu Sëriñ Saliou Sow, tey jii moom la ñu dalal incha allah. Ñu fas yéene waxtaane nag tomb gu am solo, mooy ñibbisig Sëriñ Tuuba ci tukki géej gi. Incha allah duñ ci wéet, dinañ ci ànd ak sëñ Mbacke Guèye moom mi nga xamante ne incha allah jànkatu xasida la, moom la ñuy ànd ak li nga xamante ne mooy jotaay bi incha allah. Bu ko defee rek, bala ñoo jox sëñ Modou, ñu jox la rek nga nuyu. Boo nuyoo ba noppi ziyaare, ñu dox ki nga xamante ne mooy sëñ Mbacke, mu ubbil ñu li nga xamante ne mooy jotaay bi ci xasida, ñu dugg nag ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi incha allah. Kon sëñ Modou, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min ashaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wal asri innal insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Mbokki jullit yi, fu ngeen mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi, ngir jëmmi sëriñ bi waral jataay bii ñu toog. Di santaat sunu borom tabaraka wa taala ci ay xéewalam, di julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam lu toll ni limu mbindeef yi sunu borom sàkk. Di dollee ñaanal as Seex Muhammadunil Muntaqa, sunu borom tabaraka wa taala dolli ko ak wér akuk yàgg, ak képp koo xamante ne ni sunu borom tabaraka wa taala def sëriñ bi neex na la. Sëriñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare.
Alhamdulillah.
Di rafetlu taxawaay bi, yitte jeeg pas-pas bi, ni ma ko waxee woon émission yee jàll. Sa yëngatu bépp ci sëriñ bi la jëm. Jataay bi duñ ci gan, ndax ci koor gi am na jataay bi ñu fi àndoon. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci liggéey bi ak taxawaay bu rafet bi. Di ñaan nii ñu tàmbalee jataay bi lépp, Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal ak Cheikhul Khadim, Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul.
Amiin.
Di nuyu jàngkat bi sëñ Mbàkke Gueye xasaayit, di jàngkat bu mën a jàng, di jàmbaar. Moom it ñu ñaanal ko dal gi mu ñëwee fii, Yàlla na suñu borom mottali ko.
Amiin.
Di siyaare sama àndandoo bi sëñ Maguette Diop, moom laa lay wax léegi. Ko jàmbaar te bëgg xam-xam.
Ndeysaan.
Ko sunu borom xettali ca ko sunu borom dimbali it. Sëñ Maguette, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare. Sëñ Ablaye, bu ko defee ni nga waxee léegi rek ñu ànd ci jataay bi. Te xam ne waxtu waa ngi dem.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou, nuyoo yi am na solo lool. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci jotaay bi. Bu defee incha Allah sëñ Mbacke nga ubbil ñu jotaay bi ginnaaw bu nga nuyoo rek ci xasida, ñu dugg ci waxtaan bi incha allahu rabbi.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Muhammadun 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 مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإنسان باخ داما. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإنسان باخ داما. حمد وشكر للذي أداما على الذي يعبده إنهاما. محمد يحبنا وخاما بما يسرنا فلن نلاما. محمد أنا لنا المراما خدنا له صلاة والسلام. دع الذي خاد لنا الإكرام توجيهنا له رضا الأخلام. من بما يخلد احتراما ربي علينا وابا الكلام. حسنا كتابا وجعل كراما لحبنا ولا نرى لآما. محمد آتيت إنساما كل إلى جناتنا إخداما. محمد أوصل للإسامة هدية لا تحتوي اختتاما. دفع من لي حبب الأنام إلى سواي مكره دواما. ما النبي خمس أسخاما عني ولا يرد لي خراما. عجبني حما وانتخاما وما هوى فساد أو إجراما. من بحل وجعل راما إلى سواي وبخا إن راما. من بما كل به قد ساما عن كل ما شاء أرى أحكاما. من بما كل به قد ساما عن كل ما شاء أرى أحكاما. ديني حب الله حبا داما وحب من به المنى أداما. ديني حب الله حبا داما وحب من به المنى أداما.
Am na solo lool. Yal na Yàlla defal la tawfeex bu baax ak tees yi defal ñu ko ñun ñi nga xamante ne ñoo doon teewlu xaside yi. Macha Allah, am na solo. Incha Allah sëñ Modou.
Waaw.
Kon tey waxtaan bi mooy waxtaane ñibbi si sëriñ bi ci tukki bu rëy boobu nga xamante ne sëñ bi defoon na ko ci géej gi. Waaye laataa ñuy waxtaanee ñibbisi gi, tukki bi am na lu ko sabab.
Waaw.
Lan mooy sababu sëñ Touba jóge fii ci réew mi dem tukki ci géej gi incha allahu rabbi?
Macha Allah, sëñ Abdullahi. Ñu ngi nuyoo waat baax tey siyaare di am mbégte ci njàngum sëñ Mbàkke mi.
Wallaay ndeysaan.
Njàng mi dal na ca pësteefu na. Bu ñu duggee ci thème bi ci sa laaj boobu, muy tukkib Sëriñ Tuubaa bi. Njëkk ñu ñëw ci ñibbisi gi, ndax nit kër balaa ñibbisi daa fekk mu dem fenn. Ku demul fenn doo ñibbisi. Tukki bi dafa am sabab yu bare bare yoo xamante ni moo ko waral. Téere bii di Irwa un Nadim tudd na ci sababu zahir, tudd ci sababu baatin. Léegi bokk na ci li ko waral tuuti rek ñu laal ci mooy sëriñ bi bi nga xamee ne amee na melokaan ak doxin woo xam ne bi ñu làmbee ci réew mi bitim réew fépp fu ñu xam ñu làmb fa xool, danoo gis ne melokaan yi Sëriñ Tuubaa moom rek ko am.
Waaw. Dëgg la.
Ca doxin wi muy doxee it moom rek ko am. Bu fekkoon moom dong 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 la intéressé, mooy yemul ci kenn, moom dong. Bu fekkoon booba tubaab bi dana ko mën a lijjanti, ndax booba dañ naan mbiru boppam la, bu fi jógee mbir mi jeex. Waaye ay ponkal dañ koo bàyyi ko ci penku ak sow, ñëw uufu ci moom, li nekk ci moom mu leen koy defar. Defar nga seen mbokk, defar ay jàmbur ji sëñ Bay Jaxate wax ba ñëpp jàng nga jàpp yow seen jàmbur. Am ñu Sëñ Musaa Ka, waaye def naa sëñ Bay Jaxate ko wax. Bokk na ci sabab yooyu bu ñu ko doon tudd, Irwa un Nadim bi dafay wax ni wasakara asayxu anna nasraniya xaaidal jaysi kaana huwa xaakimu Luga isaaka wa kaana musaahiran li amiri Ndar wali salika stamaho lahu fiya wa kaana huwa allasi tawalla kibrahu. Sëñ Tuubaa nee na kooku laa yaqoolu fiya xayran wala yafxaluhu wala yuwaafiqu man araadahu lii. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li sabab tukki bi, nee na nasaraan bi nga xam ne moo nekkoon Louga, borom Ndar yebal ko ngir mu takk ab armée ñëw Mbàkke Bari fekk fa Sëñ Tuubaa jël ko yóbbu. Sëñ Tuubaa nee na ki ëpp mbañeel ci man mooy nasaraan boobu. Ndax arme bi mu àndaloon da leen a gëm la woon ni leen bu nu àggee kooku buñ ko desal dara, nan ñun ñëpp waaj attaque ko dal ci kawam ngir faat bakkanam. Yëmu ci, waaye bi nga xamante ne ñoom jot nañ ci Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa sax jot na ci ñoom laay wax. Léegi danoo def seen xalaat, ñooy Sëñ Tuubaa nañ koy def, ñii nañ ko téye fii, ñii nañ ko génne réew mi, ñii nañ ko rey. Sëñ Tuubaa nag nee na nasaraan boobu nga xamante ne moo nekkoon Louga dafa doon gorob merlee wa kaana musaahiran li amiri Ndar. Nee na loolu moo tax moom nag dañuy déglu ay waxam, lu mu wax rek ñëpp ni gonga waaw. Mooy wali saalikas tamaxoo lahu fiya. Ca Sëñ Tuubaa nee na moom jëmm jooju du wax ci man aw yiw ca du ko def, ca du dëppoo ku nar a wax ci man aw yiw. Bu nit nammee wax ci man aw yiw mu gàllankoor, mu gàllankoor. Bu nit nar a def ci man aw yiw mu gàllankoor ko. Sëñ Tuubaa nag nee na kooku moo dogu ni sëñ bii nañ ko génn réew mi, mooy sàmmama xalaa taxriibi fa daafa huhu fa aba ila dalik. Dafa dogu ne nañ ko génne réew mi, mbooloo mépp bañ na ko loolu du fi amee, mu bañ, mu ne loolu moo fi amee. Waaye nag lim nu woon mooy am nañ ko génn réew mi, ñoom ñuy du am, waaye far xalaatam boobu dëppoog li sunu borom tabaraka wa taala dogal. Sëñ Tuubaa nee na bi loolu amee sunu borom tabaraka wa taala def ci seen xol ak tiitaange ak ragal, ñu ne kii mënatunoo nekk ak moom ci biir réew mi, nan def ay pexe mu génn réew mi. Loolu moo tax mu ni wa adxalal ilaahu fi xulubi man tasabbaboo fi naqlihi dhaka zaman ixraajuhu ilal bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sami saariya. Sëñ Tuubaa nee na sunu borom tabaraka wa taala tabbal ci seeni xol tiitaange, tabbal ci seen xol ak ragal gu jëm si ci man, nga xam ne bàyyi nan ma xel ca tiital nan ma. Loolu moo tax ñu génn ma réew mi, ma dem tukki tukki bu sori bopp. Sunu borom joxe na ma ci dégg lu ëpp dégguk saariya ga. Li tax mu ne wanaa la fiiha fawqa sami saariya, mi ngi junj ilaa xisatin saariyatin sunaym allasi kaana yuxaatalu maha jaysihi bi naha wundu wa samiha nidaa Umar ibn Xataab radiallahu anhuma allasi kaana bil madinati munawara. Mi ngi junj xisab saariyatin sunaym. Saariya ca saxaaba yi la bokkoon. Dafa demoon njëggi, dem ba dëkk, dem ba réew mu ñuy wax Iraq. Bi mu fa nekkee tombeeg bisub ajjuma, Seydina Omar toog ci kaw minbar bi di xutba, gis na ni sariya ngi ñëw, noonu yaa ngi ci kanamam ca doj wi rek rek moo ko làq. Seydina Omar ibnu Xataab toog ci kaw minbar bi fi mu xutba di wax ne yaa saariyatu aljabal, mooy saariya yow àndul doj wi. Saariya toll fi mu toll di ko dégg distance bu sori. Sëñ Tuubaa nee na déggin wi saariya amoon, man Sëñ Tuubaa am naa ko ci sama tukki bu sori bi. Nga xam ne keroog Seydina Omar dañuy wax ne bi mu wàccee minbar bi mu xutbaa ba Seydina Ali da koo dogale ni ko yow ana lu xew ba ngay wax ni? Mu ne ko da nga koo dégg. Mu ne ko waa jàkk jëpp ko dégg. Mu ne ko saariya lan noon yi doon dogale, mu bëggoon koo xetti la, moo tax may wax ci kaw naa ko yaa saariyatu aljabal wattandikul doji. 16 fan lan ci teg, saariya raam ci tànk Seydina Omar ni ko Seydina Omar bi sa kàddu gi yëkkati ko laa toll fa ma toll dégg ko, moo tax ma wattandiku noonu bu mucc ñoom. Sëñ Tuubaa ne déggin wi saariya amoon suñu borom tabaaraka wa taala defal na ma ko. Bokk na ci it ci la ko sabab bi muy départ La mu dénkoon taalibe yi, loolu dana la xamal ne Sëñ Tuubaa mi ngi dem waaye day dellu si. Mooy ayyuhal muriduun irji'u wal si moo taaxatallaahi faqad awdaxtukum man maa awdaxtoo sayan wa xasala fihi maa yasoo nii. Ayyuhal muriduun irji'u falam yan kasir mi maa xalaftu say an wala xodan. Mooy dellu leen ca kër ya, dellu leen ca kër ya ca xam ne maa ngi dellu si. Dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne lu ma ko masaa dénk bu ma dikkee du ma ci am dara lu ma naqare. Dénk naa leen Yàlla. Mag ñi nee ñu keroog bi Sëñ Tuubaa ne wërëñu woon leen ginnaaw, moom moo tàllalaat ay loxoom ne tàllal leen ma ñaanal leen. Si Ablaye, li ñu miin ci ko war a tukki, mbooloo ma ñoo lay jàpp di la defal naa la tàllalal ma ñaanal, waaye Sëñ Tuubaa keroog moo def contraire ba, gestu taalibe yi ni tàllal leen ma ñaanal leen. Tomb boobu it dana xam ne Sëñ Tuubaa ma ngay dem waaye dana dellu si. Bokk na ci it li ko taxoon a génn, li mu wax ni ijtahidu fii taaxatillaahi, farul leen ci topp Yàlla. Falam ashab illa li xidmatin xumtu biha wa salaahuwa fiha sa safari faqat wa sa arjihu ilaykum insha Allah. Loolu tamit dana xam le ne mi ngi dem waaye dana ñëw. Mooy farlu leen ci topp Yàlla tabaaraka wa taala, ca xam ne maa ngi dem diw ma nag lu dul ngir liggéey li Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Xam ne nag sama dem bii boo amul seeni mbir dara du jag. Su dul ku nag dem gii mu demoon ci géej gii wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Jooju Sëñ Musaa Ka moo feeñ foofu. Bokk na ci li benn waykat wax, muy Sëriñ Mahamadul Amin Diop, bokkut ak Sëñ Mahamadul Amin Diop Dagana. Sëñ Mahamadul Amin Diop mii ab taalifkat la, ñu ko xam bari na. Ku jàmbaar la, amaana mi ngi topp émission bi. Sëñ Mahamadul Amin Diop moom dafa waxoon ni ci wayam ya, budul ku nag Bàmba, Afrique ñëpp jaamu xërëm. Ñu ne ko lu tax? Mu ni mooraadu lislaam ji tey jaagi dugub yaa ngi. Dal di ni ba noonu Yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqat, Bàmbaa ni déedéet, ku dul moom noppi mbër maa ngi. Ni maa yomba yombu la dem, am ndam lu sell dikkaat, def leen ko muy ilimaan jaam ñi ndigal laa ngi. Ku dem ba Jeewal te jeeloo lenn jaale wuñu mbokkam du seen mappandoo, nee leen ko maam jaa ngi. Ku dem ba daawme dammoo deewoo rafoo tërëfoo, yow sun nga ñëpp salaan ngeen rot gu mag gaa ngi. Dal dina ko yow rek a song ak nag tubaab bi lu mat ati at te atte wuñ ko te woowul wàllu njool maa ngi. Yow rek a song ak ñoom lu mat ay at yu bari te kenn attewul la te kenn wootewul ne kay leen wàllu ji Sëñ Tuubaa. Nee na njool maa ngi noonu. Sëñ Mamadou Lim moom loolu la waxoon. Loolu tamit dana tegtale ni ci sababu zahir bi, ndax nee na ko amul kenn ku dem fi nga dem ba dellu si. Wax na koy ni maa yomba sori na, maa yomba ay coono ak i métti jamono boobu moo taxoon ñu fa yóbbu nit. Amul kenn kuy dem maa yomba dellusiwaat ak jomam ak fullaam ku dul yow Sëñ Tuubaa. Bokk na ci moom Sëñ Tuubaa li mu wax: man danna anni li xayrillaahi murtahilun aw li siwal Mustafa al muxtaari fii safari, salla alayhi bi taslimin bi sihatihi man kawnuhu liya agnaani hani nafari, hatta yu baarisani bi sayfi saa safahin wa bil madaafihi saa hiqdin wa saa xadari, fallahu yaxsuluhu wal xalqu tahsuluhu wal xaaru yaqtuluhu bil xisi wal kadari. Nee na képp koo xamante ni gis nga ma gàdd samay arme, arme bu ma jubloo mooy xalima ak daa. Sëñ Tuubaa bi muy dem xalima ak daa la yor. Sëñ Musaa Ka naa saa xalimay sama kënug ma daa fihu moo fooxo kon ci lay dafay mën a fihu. Nee na képp koo xamante ne gis nga ma aw sama yoon di dem daje jeeg nasaraan bi, nga yaakaar ni damay jëm fu may toroxale, fu may toroxale wala fu may bécc ngale, yow noon bi doon reetaan na nga fompaat say bët ca toog ca xam ne man Sëñ Tuubaa bis dana ñëw ma dellu si mu dikkale ay jooy, ndax da nga yaakaar ne Sëñ Tuubaa bu dem dafay des. Dal dina képp koo xam ne yaakaar naa damay jug dem ci kenn ku dul Yàlla ak yonentam ba tax muy léewaatoog man, Sëñ Tuubaa ne suñu borom dana ko gàcceel, suñu borom dana ko teg toroxtaange. Loolu nag leer nañ nañ, ndax ñi doon jaamaarloo ñoom ku ci nekk gis nga fa mu mujj ci ay pexe. Sëñ Mbay Gay Sylla am na téere bu mu bind, Yàlla na suñu borom doole koo taxaw. Sëñ Mbay Gay Sylla tudde ko mujjug noonu Sëriñ Tuubaa ya. Ku ci nekk gis nga taxawaay bi mu leeral ci yow. Bokk na ci moom Sëñ Tuubaa nee na inna sapan sinina lati makastuha fii Kongo maa daxat. 7 at yi nga xam ne sax naa ko ca Kongo, Sëñ Tuubaa nee na sànkuwul. Wasa yu siru saalika yawma tubla sarair, dana feeñ bis ba sunu borom tabaaraka wa taala di feeñal mbir yi dëxëñu, mbir yi nëbb. Bis ba ko sunu borom di feeñal, sama tukki bi ma demoon ci nasaraan bi jàmmaarloo ñoom, tëcc leen ba ñu nooy nepp, yool ba ma ci sunu borom di fay bu ëllëgee ma xëyam dana ko génn ñëpp gis. Ñu ne ko Ahmadou Bamba, loolu lu waral loolu? Mu ne maa xadaxtu rabbi fii hubudiyati walam yaxdahani tabaraka wa taala fi rububiyati min sidqi wahdihi wa husni jasaihi, walakin dunya laysa bi daari jasaa'i innama sonu fil axirati. Dal dina man waruma suñu borom tabaraka wa taala ci njaameel gi ma ko war a jaam. Suñu borom nag tabaraka wa taala payor gi may fay du ma ci wor. Dal dina mbir mi nekkul fii, mbir maa nga àllaaxira. Adduna koo fa gis mu yore xéewal langar la rek moom ak musali la rek, fay gépp nga àllaaxira. Sëñ Tuubaa ne bu ëllëgee suñu borom dana jël samay tuyaaba bëcc ngal ko ci kanamu ñëpp di ko gis. Bokk na ci li mu wax muy tomb bi njëkk ba léegi ci la nekk. Dafay gudd, damay wax ne tomb bi donc moo naa lekk émission bépp. Li mu wax ne yaa rabbana inni musaafirun garib. Lii nag bi muy waaj ñibbisi ci tukkib géej gi la ko doon wax. Walaysa li xayruka haahuna garib, fahab li rujuha min saa safari in kaana xayran lii bi xayri safari, bila kaabatin xilaabin wa bila xuffay xunaynin yaa karima wa balaa.
Sëñ Tuubaa ne yow sunu borom tabaaraka wa taala, maa ngi ci tukki bi de, maa ngi jàkkaarloog ay noon yoo xamante ni seen xel ak seen xol lu ci nekk mooy lor ma. Sunu borom tumburanke naa fi, daj naa fii coono. Borom bu fekkee dellu sama réew mooy li gën ci man, na ma defal ak jàppandal. Fa hab li rujuu'a min saa safari in kaana xayran lii bi xayri safari. Bu fekkee dellu gi gënul ci man, man sunu borom naa des lii, naa des fii. Waaye nag man sunu borom tabaaraka wa taala, yow sunu borom, bu ma demee bay delluwaat, naa yóbbaale lu ñëppi coow, naa yóbbaale sëriñ bu doon yow sunu borom naa ko yóbbaale. Sunu borom nag bu ma def mukk ma yóbbaale li ñuy wax li arab yi di léebi di wax ne xuffay Xunayni, mooy ñaari dàlli Xunayni ya, bul def ma yóbbaale ko. Lan mooy histoire boobu? Benn waay boo xamante ne dafa njëggi woon ci réewi arab yi, am fa jamono bu yàgg-yàgg, bi muy ñibbisi yor marchandise mu bari, ñëw ba ci benn dëkk fekk fa liggéeykatub dàll bu ñuy wax Xunayni. Mu xool dàll yi, dàll yi rafet lool. Mu ne ko Xunayni, sa dàll yi bëgg na ko. Xunayni ko dàll yi da njëg sàngam moo koy maye. Waa ji xool ni njëg gi bari na, amu ko. Mu bëgg dàll yi lool, amul njëg gi. Mu ne ko kon léegi maa ngi dem. Bi mu ko wanee ginnaaw bay dem, Xunayni xam ne waa ji bëgg na dàll yi. Xunayni dar koy jaay xelum dongom daara, dal di jël dàll wa dem ba ca kaw yoon wa mu sànni fa wenn dàll. Mu demaat ba gën a sore, sànniwaat weneen, ba noppi dal di laqatu ci ginnaaw gajj bi. Waa ji rëpptal naagaam jaar ci yoon wi, daw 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 ba agsi ci wenn dàll wi, dal di yëkkati xool, dal di ne ah, lii gën a nuroog dàll Xunayni wi. Dal di ne waaye wenn dàll la, bu ma ko yóbbu muy yokk sama coono, kon jërul ma ko yóbbu. Sànni dàll wi, bi mu dawee ba sori gisaat weneen dàll wi, dal di ne moonte weneen dàll waa ngi nii di. Dal di yeew gëléem gi ne xaaral ma wàññeeku dem jëli dàll wa ca ginnaaw. Bi mu yeewee gëléem gi, jël dàll yi wàññeeku jël wale, Xunayni génn ci gajj bi, dal di yeewee gëléem gi ak sëf bi, dal ko yóbbu dem ak moom. Waa ji jëli dàll yi ba ñëw xool, gisul naaga gam gaare woon ak la ca aju. Amul benn pexe, mu ñibbisi. Ñu ne ko waaw yow sa tukki bi loo ci àndaale? Mu ne walay sa maxaxoo illal xuffaane, andiw ma lu dul ñaari seng ya, ñaari dàll Xunayn ya. Moom bi muy ñibbi sax moom ñaari dàll la yor. Ma walay sa maxaxoo illal xuffaane, yorul lu dul ñaari seng, ñaari dàll. Summa xaaloo lahu maa saa jiita fii safarika wala min safarika, ana loo jële ci sa tukki bii? Mu tontu leen jiitukum bi xuffay Xunayni, ñaari dàll Xunayni dongu laa àndal sama tukki bi ak tukki ba ni mu métti ak ni mu yàgg. Sëñ Tuubaa ne sunu borom tabaaraka wa taala, yow fa nga jaarale woon waa jooju jëflante woon ak Xunayni, yow sunu borom bu ma fa jaarale mukk sama tukki bi. Bokk na ci li mu wax ni ij'al rujuuhi ilaa xawmi sahadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraan, yooyu tamit dana tegtal loolu. Bokk na ci li ko benn naaru gànnaar wax, nee na ko xawaari xuxoo yakfiika minha rujuuhuhu. Yow Sëñ Tuubaa, si tukki bii nga tukki woon doy na xawaari, doy na karaama, dellu si gi nga dellu si waat. Xalaa xayri xaalin bax damaa rakibal baxra, ginnaaw ba nga waree géej ànd ak i noon dem daj ay coonaaki méttit, àndaale xéewal gii, jëru woon sax ngay àndaale xéewal, sa tukki bi ñibbisi gi donc dafa doy karaama. Xawaari xuxoo yakfiika minha rujuuhu xalaa xayri xaalin bax damaa rakibal baxra. Bokk na ci li a Cheikh Ibrahima Diop almasari yi wax, jàmbaar ju mag jooju, nee na ko waqad rajahta bi ma lam yarjahanna bihi sol hajji wal xasi aw so tajri min rafadi wajjihta rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa aqi sabqin wa muqtasidi. Serigne Diop Almasari nee na ko tukki nga tukki bu mat a tukki nag, waaye nag bi ngay dellu si, dellu si nga dellu si gi mat a dellu si, li nga indaale moo jara wax. Wajjihta rahmata rabbin la sharika lahu, yërmande Yàlla ju làmboo ci kaw ak suuf nga indaale. Ca bi ngay dikkee, ñi di ay tooñkat ak ñi di ay moykat Yàlla ñëpp danoo sëmbartalu ci sa biir yërmande ji ba sunu borom tabaaraka wa taala jéggal leen. Bokk na ci li Sëñ Tuubaa wax, ku ñuy wax Maxtar Binta Jaxate, doomi Baay Xaadima Jaxate Kala la ko nettali. Sëñ Tuubaa bi muy jug bi muy ñibbisi ci tukki géej gi, fekk na Baay Xaadima Jaxate Kala wàcc liggéey. Am na ñu ne 1900 la wàcc liggéey, am ñu ne 1902 la fi jóge. Bi muy toog ak Baay Maxtar Jaxate moomu di doomi Baay Xaadima Jaxate Kala, ñuy waxtaan ba mu yàgg, Sëñ Tuubaa ne ko maasa xaala waale dëkk istamiha bi taxrib bi, sa wajuro bi mu yëgee ne tubaab bi génn na ma réew mi, ana lan la wax? Mu ne ko indahasan dihasan sadidan xarib. Mu ne ko dafa tiit, dafa jàq njàq lu tumbaranke, àgg na sax ba ci bu fekkoon ne fekk na waxtu wi la noonu bii génne, day joxe bakkanam rek, waaye doo génn. Sëñ Tuubaa dal koy tontu ne ko kasaaleka kaana xaalahoo mahi, sa wajuro de nii la yàgg ànd ak man, muy Baay Xaadima Jaxate Kala. Dal dina ko nag bu ma fekkoon de bàyyi woon ma ma dem, mooy jàmmam, mooy jàmmi waa réew mépp. Mel ne dañu ko lu tax? Mu ne ko walakinal xaybatu hiya sababu kullu xayrin kuntu uriduhu. Dal di ni mahasallahi an lam taqa wa awaddu la wajadtuhu hayyan hatta yaxifa ala ma hasaltu alayhi min jasaiha. Dal dina ko sa waajuroo de Bu xamoon ne sama tukki bi mboolem yiwu ma doon sàkku ci sunu borom tabaraka wa taala maa ngi ko amee ci tukki bi, kon neexoon na sa waajur sunu borom tabaraka wa taala fekk ko wala bàyyi ko fu muy dund bari ndax mu fekk xéewal yi. Bokk na ci li Sëñ Abdou Karim Touré wax: seexun xan naa xaaba fil ahdaai jumlatim hatta tawa ma tawa xan kam wa xan haati. Ne ko sayxun lama zahara al islam irtafa wasdaada hadlan wa nooran naafihan haati. Man jaa yusaawi bi sayxi sayxuhu fakasa bi sayxi hinda sayxi kan nisaa jaati. Wax na sax ba ne ko faqul li dayqika fal yalus bi sayxi za qabla laza ma sahirin daara sal jaati. Nee na ko Seex Amadu Bamba moo jàkkaarloog noon bi jamono bi nga xamante ni ñëpp a ngi banque seen loxo toog, Sëñ Tuubaa boobu la jóg jàkkaarloog noon bi. Waaye jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo noon bi ba jëflante ak ñoom, ci la làq wépp yiw, ci la làq lépp njariñ. Sëriñ la bopp bi mu feeñee ci la lislaam yëkkatiku. Àgg na sax ba ci yow mi nga xamante ne da nga jël sama sëriñ di ko tëkkale sib sëriñ, yaa ngi fekk, yaa ngi mel ne ku fekk waa ji demoon entraînement ñëw indaale doole ju bare, nga fekk yaxar yëpp mu demul fenn, nga ne ko kay bëri waa ji, kooku bëggaloo ko jàmm. Dana ko sëb sëriñ boo ko bëggalee jàmm nekk mu ñëw jëbbalu sama sëriñ. Waaw, bu ko defee rek ëllëg yoo xam suñu borom dana ko fegal sawaraw la sa. Loolu nag bokk na ci leen mën a mos ci tomb bu njëkk bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou, macha Allah, kàddu yi am na solo lool ci ni ñu leeralee lan mooy sababu li tax ko tedd ki génn fii dem bitim réew. Ni nga ñaari sabab bi si njëkk mooy sababu zahir, comme ni nga ko waxee, nga xam ne suñu boroom def na ak ragal ci tubaab bi ngir nag melokaan bi mu am, waaye du yem ci moom, waaye nag yar ay ndongam bu ku leen gis xam ne ñiy defaru nan. Loolee jur si ñoom ak ragal ba sabab yooyu am ñu génn ko, muy sababu zahir comme ni nga ko waxee. Beneen sabab bi muy sababu baatin, loolu Sëñ Tuubaa da ko waxal boppam: sababu xaybati an Allaha araada an anaala min ujaaha wa an akuna shafiqan li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi.
Waaw.
Kon ginnaaw sababu zahir, moom moo wax sababu baatin bi li ko waral. Suñ borom da ko namoon jox daraja ju rëy joo xamante ne moom rek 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 la ko waroon jox. An anaala min ujaaha. Ñaareel bi, wa an akuna shafiqan li qawmi, ngir ëllëg mu mën a ràmmu li nga xamante ne mooy aw xeetam. Ñetteel bi, wa an akuna qaadiman fi dawmi. Te bu mu ñibbisi wax nga ko: ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Jërëjëf sëriñ bi ci tomb bu njëkk bi. Bal ñëw dugg ci tomb ñaareel bi, ñu jox sëriñ Mbàkke incha Allah mu indiwaat xasida, dugg nag ci li nga xamante ne mooy ñibbi si sëriñ bi incha Allahu rabbi. Sëriñ Mbàkke, bismillah.
Ila nabi wajjahtu xablu findari.
Ndeysaan.
Ma xad kafaani al-ida kalkadari. Lil muntaxa wajjahtu findakaaru shukran bihi xad kubtibal makaaru. Lil mujtaba wajjahtu fi safina xablu sana yaxludu fil madina. Axlastu xidmati lada Konakiri lil Mustafa almaahi bila manakiri. Araba minni xablu fi karam basa mubarisi wali siwaaya hubbisa. Malakani almaliku hinda dawmi ma xad kafaani ya ida tasawumi. Nafaani naafiu fi libar wali bima bihi yaxbituni kullu wali. Ila nabi wajjahtu hinda bafali xablu bima bi anara ma fali. Lil muntaxa wajjahtu fi qabla bisa ma xad kafaani ya aduwan hubbisa. Saqa ala seytaani hinda galwa kawni xadima man kafaani balwa. Yasuuxu sarmadan li xayrillahu Duran wala ilaha illallah. Tawaafu kulli man halaya ankara hindal ilahi wan nabi lan yuskara. Ila siwaaya kullu man lam yahwani ولسوى الله العلي المكون. نفى لخير كل من تكبر باخ أباني بمسايا الكبرى. إلى سوايا ولخير المنتخى من لا يحبني ويلخى متخى. لخير ربي ولخير المنتجب يساخ من شهد فيه وتجب. رددت أعداء الإله والنبي ولا يزال مبخدي بمسنبي. جهادي خدا وبيحي ربها ولسواي كل كلب نبها. يندم في الدارين من هداني بعدل باخ فضل هداني. من خير بسر ومن الشيطان أحسني من جاد بالأوتان. من خير بسر ومن الشيطان أحسني من جاد بالأوتان.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Mbacke Gueye, macha allah. Njàng mi am na solo lool, waaye la ci gën a am solo mooy yar gi ak teggin gi.
Waaw.
Macha allah, yal na Yàlla defal la tawfeex.
Amiin.
Baax ak tey si barke.
Amiin.
Sëñ Modou. Kon ñu woo dugg nag ci ñaareelu tomb gi.
Waaw.
Mooy nag dëgg dëggi waxtaan bi. Muy ñibbisi sëriñ bi.
Waaw.
Sëriñ bi nag ba mu ñibbisee daa jaar ci ay dëkk yu bari laata muy agsi Sanusi. Waaye fi ñu bëgg nga ñëw waxtaan bi mooy sëriñ bi kañ la agsi Sanusi. Waaye tamit ba mu agsee Sanusi, yan moo fa xew?
Waaw.
Bari na ay xew-xew yu xew foofu. Dina ci bokk mel ni Cheikh Ibrahima Diop.
Waaw.
Ah, ba mu ñëwee ak xisa bu yéeme boobu nga xamante ne xew na digganteem ak sëriñ bi.
Waaw. Waaw, bu yéeme.
Loolu tamit bëgg nañ incha allah ngay indul ñu ko.
Incha allah soo
Bu ko defee rek mi ngi noonu ñaareel jotaay bi. Ñibbi si sëriñ bi, waaye ba mu agsee Sanusi, ban bis la ko agsi?
Waaw.
Waaye nag ak yenn xew-xew moo feeñ foofu ci nga xamante ne mooy dëkkub Sanusi bi, incha allah rabbi.
Macha allah, sëriñ Abdoulahi, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Mbàkke, njàng mi posté fu na ca neex na lool. Njàng mi dama cee déggee léegi wenn bayit woowu mën naa dugg ci thème bi. Mooy li sëñ Tuubaa wax ne jihaadiyan xadaa wa bayhi rabiha wali siwaaya kullu kalbi nabaha.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee sama jihaad jeex na, sama njaay tonawu na, mooy la ma doon jaayante ak sunu borom lépp sunu borom jox na ma ko. Bépp xaj bu toppate ci sama gannaaw di bëw, sunu borom dàq na ma xaj boobu. Léegi bi mu génnee ci réew mi dem ci barab yi ma la wax, sax fa ab diir, daj fa ay coona, bi waxtu ñibbiseem jote dafa ñibbisi. Sëñ Tuubaa bato bi ko indi mi ngi déparé Gabon la déparé le 20 septembre la déparé Gabon le 20 septembre, bisub samedi la bato ba déparé Gabon di indi Sëñ Tuubaa. Waaye nag moom li mu def ci yoon wi, boo xoolee da ngay gis ni def na weer ak 20 fan ci yoon wi. Ndax le 20 septembre agsi ci réew mi le 11 novembre bu dee ci weeru tubaab, le 11 novembre 1902. Bato bi nag gëstukat yi dañuy wax ni bi muy départ indi sëriñ bi taxu ko woon a jug. Li ko taxoon a jug benn mu nekk cim rëbbam wala am réew yu mu bëgg a jaar. Moo tax it bi ko tubaab bi waxee ne ko ndax di nga jaar Sénégal, mu ne ko danaa jaar dëkk bu ñuy wax Sénégal de, waaye nag jubalu ma fa direct ndax dafa am soxla yu may doxe. Mu ne ko saabu sa soxla matee rek kii bu àggee Sénégal nga wàccel ma ko fa. Kon Sëñ Tuubaa mi ngi wàcc, bu fekkee ni sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana waxee nee na 6 fan ci weeru Saxbaan, muy weeru barax la Sëñ Tuubaa wàcc waxu Moussa Séré mooy ca Dakar. Bu fekkee ci weeru tubaab bi mi ngi wàcc le 11 novembre 1902. Sëñ Tuubaa nag bi mu wàccee mag ñëpp dañoo yëg ni Sëñ Tuubaa ñibbisi na. Bokk na ci ki koy njëkk a yëg wax nañ ni mooy maam Saliou Fall rek Cheikh Ibrahima Fall. Nañu dafa taxaw tànki mel lu jaxasoo.
Mu ne sama tànk yi de kenn ko daan jaxase mooy Cheikh Ahmadou Bamba, xanaa dafa ñëw. Ñu ne ko kooku ñëw na. Nga xam ne mag ñi dañuy wëq ci seen barab yi ñu nekk jëm waaxu Moussa Sir ngir teeru Sëñ Tuubaa. Bato bi ni sëmm as ndiir, mag ñi jàkkaarloo bato bi. Ku nekkee xalaat ana nu bato bi ñëwee, ana bato bi lu mu àndaale, ana ka demoon ndax moo tax ndax moo ñëw, ana borom jom ja demoon ndax moo ñëw, ana borom njàmbaar gëne woon dëjj ci réew mi defar li mu bëgg defar ba tubaab bi ànd ak moom yóbbu ko ndax kookaa dellu si, ana ku ragal ka Yàlla, ana bindkat ba ndax kookaa dellu si wala déedéet. Mag ñi ñenn ñi bégg bég bay xàqtaay ndax xam nañ li xew, ñenn ñi seen rongo ñu ngi toq ndax mbir mu ump na leen. Ku ci nekk ne ndax Sëñ Tuubaa ñëw na, ñii naan ndax roog yi dellu si ne wala déedéet, ndax ki ko jël si woon mësunoo xam kum yóbbu nga ñëwaat. Amul kuy dajeek nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow Sëñ Tuubaa, ñooy ndax kooku moo dellu si wala déedéet. Bato bi ni sëmm as ndiir, ni ñu koy nettalee nee ñu benn tubaab dox ba xaajal ne ana Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta yëkkat loxo mu ne ko kaw Sëñ Tuubaa. Woo googu Sëñ Tuubaa woo ko am na mbégte mu toll ni ne ñu dafa dox xawuta mel ne ku mën a dox ngir tiitaange ak mbégte ak sopp gi sopp ki mu jëm. Nee ñu ci escalier yi la tàmbalee raam wuti Sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee jàkkaarloo moom rongo ñu tàmbalee toq, ne Sëñ Tuubaa joxoñ ko baaraam ne ko daggal weeye, mu dagg lépp def ko ci poosam ngir barkeelu. Sëñ Tuubaa nag bi mu wàcc bato bi keroog maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko boot. Cheikh Ibrahima Fall moo ko boot foofu yóbbu ko këram gi ñuy wax Lambinaas, mooy fii palais Macky Sall bi nekk ak li ko wër lépp titre foncier Cheikh Ibrahima Fall la woon. Maam Cheikh Ibrahima Fall boot Sëñ Tuubaa wàcce ko foofu ca Lambinaas. Sëñ Tuubaa fanaan fa xëy, ñii dañuy wax ni sëñ maam Cheikh Anta la ko jox ak sëñ Balla Coro, waaye sëñ Moussa Ka nii muy nettali ne Sëñ Tuubaa da koo jox sëñ Cheikh Coro. Loolu la sëñ Moussa Ka naan Cheikh Ibra Fall dal di ni jaas fa Bamba, dal di ko boot yóbbu këram mooy barba. Murid yi ree ba kekku bay taqaaju di xàqtaay, mëri di jooy di xàccu. Xam nga lu tax murid yi ree? Kii demoon da am na ci ñoom danoo yaakaar du dellu si. Xam nga lu tax murid yi, murid mooy ko jëmul fenn. Li taxoon murid yi jooy mooy danoo yaakaar tubaab bi faat na ko, bindikee bi seen yaakaar tasee ñu jooy. Moo tax mu ne murid yi ree ba kekku bay taqaaju di xàqtaay, mëri di jooy bay xàccu. Dal di ne bis ba Serigne Touba fanaanee Lambinaas, bég nañu mbég moo xam jooyloo na France. Cheikh Ibra Fall jébbal ko mboolem kër ga ak lal ya ak baraagee naa ko mbër nga. Keroog ba Cheikh Bamba xëyee di dem Ndar la ko sarax Cheikh Coro moo ko def kër. Kon Sëñ Tuubaa da ko sarax Cheikh Coro. Sëñ Cheikh Coro mooy ne ko sëñ Moussa Ka nettali. Nga xam bi mu wàccee waxu Moussa Sir diir bu gàtt la fa am dal di jawle ñëw Ndar. Ndar nag Cheikh Ibrahima am Sëñ Tuubaa am na fa 15 fan.
Ndar.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Ndar dafaa sax sax fa sax fa ba bis bu njëkk ci weeru koor la fa jóge. Bis bu njëkk ci weeru koor, sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana wax na ci téere Irwaa Nadim bi, nee na bisub talaata la. Bisub talaata Sëñ Tuubaa ñëw Ndar sax fa, ponkal yi nekk ca tund yëpp yëg ni Sëñ Tuubaa ñëw na. Ñu dal di bàyyi ko ci barab yi ñëw fekk ko fa. Ñoo xam ne andi na lu mat a andi nag, njéggalu Yàlla ci gën a tuut li mu andaale. Ndax fajuk aajo bay faj ay aajo Sëñ Tuubaa andaale na ko. Li ci gën a tuut mooy njéggalu Yàlla, yow nga mucc ci àdduna ak àllaaxira moo ci gën a tuut. Ndax ku andi fajuk aajo, fajuk aajo googu yow boo ci xësee am di nga mën a faje ay aajo. Xam nga loolu moo gën a kawe njéggalu Yàlla. Yi mu ci waaye ñenn ñi amoon nan njàqare, ñenn ñi amu tiis, doon xaar Sëñ Tuubaa ñëw. Keroog bi mu ñëwee Ndar fa lañ ko fekk. Léegi Sëñ Tuubaa bi mu saxee Ndar ca gàttal ba am 15 fan ba bis ba ca mujj di bisub talaat Sëñ Tuubaa jóge fa. Dal di jawali, fan la jawali? Louga. Kër sëñ Cheikh Coro Mbàkke. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee kër sëñ Cheikh Coro, rakkam ja di jàmbaar di boroomu xam-xam sëñ Cheikh Coro bind na ay ab téere wàcc Sëñ Tuubaa wayu doy waar, wayu yéeme sax. Ndax wax na ca téere boobu naa wan naasu xat wan naasu jaao min anwaarihi tabasoo min kulli ma baladin hatta xadaw saraja. Wax na Sëñ Tuubaa wax ju doy waar. Nee na ko saakax tafal muxtafa hatta ka annahuma lawlaa nubuwata saa sawbaane xat na saja. Wallahi lawlaahu maata naasi kullihim ala tariqati iblisa la si sama ja. Nee na ko yow Seex Amadu Bamba sama mag ju baax ji, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko ràbbaloo ñaari mbubb mu sol menn mbubb mi wéy lu jamono yàgg-yàgg, yow Sëñ Tuubaa boo ñëw yaa sol menn mi. Sëñ Cheikh Coro moom moo ko wax Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dal di ñëw siyaare ji sëñ Cheikh Coro. Sëñ Cheikh Coro, Sëñ Tuubaa mu ngi fa ñëw àllarba, sax fa àllarba, alxames, ajjuma, samedi la fa Sëñ Tuubaa jóge kër sëñ Cheikh Coro. Waaye nag sëñ Moussa Ka ne la nekk ca tund woowu yëpp it dal di bàbbeeku ñëw. Sëñ Tuubaa fu mu wàcc tund woowu yëpp ñëw. Nee na la nekk ci waa tund yëpp ñu ñëpp bàbbeeku ñëw fekk Sëñ Tuubaa ngir joxe addiya ak ngir siyaara ak ngir sàkkoo fajlu aajo ak ngir am jaaxle goo xamante ni diis nga ku nekk moo la koo fajal. Cheikh Ibrahima Diop Almasri da ca gën a siiw rek, waaye ay ponkali ponkal dana ñëw ci waxtaan insha Allah. Sëñ Tuubaa ba mu jógee foofu, mooy ba mu jógee kër sëñ Cheikh Coro, dafa jawale dal di jaar kër sëñ Jullu Siise, mooy bari jàmmu Siise. Kër sëñ Jullu Siise, Sëñ Tuubaa ba mu fa jaaree moom samedi la fa jaar, dafa fanaan. Bi mu fa fanaanee nag, bi mu xëyee suba lay soog ak si Sannoosi.
Léegi loolu sëñ Moussa Ka day wax ne bésub talaata benn fan ca koor ga.
Waaw.
Ca kasasin la gonte Ndar cay góor ga. Murit akub tiijaan akub nasaraanu ñëpp nga ànd ak daam kasa bii daanu. Sëñ Moussa Ka ne mu wàcc gaarub Louga réew may teeru. Mu jaari kër Seex Coro may saxiiru. Xam fa àllarba ak alxames ak ajjuma waa réew ma naa ko marhaban sayxan jama.
Ndeysaan.
La dale njàmbur jàpp réewum waalo ñëpp siyaare doomi asta waalo. Nee na Kajoor ni kañ di kañ xadimal Moustapha waa ko keñe sargal si bàyyi Moustapha. Bisub keroog la soxna Faati Modou maam andi sëriñ Basiru muy siyaare daam. Sëriñ Omar Gueye moo ko jël si kokki ci ndigal la Cheikh Bamba doon a sakki. Keroog la Bamba naa sëriñ Basiru insa rabbi dana def nasiru. Ba mu fa jógee ne keroog la gonte foofu woy, keroog la gonte woy fanaani siise kër julli siise xëy taxaw sannoo si. Nga xam ni sëñ Basiru foofu la ko sëñ Tuubaa njëkk a gisewaat, mooy kër sëñ Cheikh Coro. Nii sëñ Moussa Ka nettalee. Ndax sëñ Moussa Ka neen sëriñ Omar Gueye moo dem kokki jël si jël sëñ Basiru andi ko sëñ Tuubaa. Nga xam sëñ Tuubaa bi muy jógee ba léegi ca gàttal si Ablaye, sëñ Tuubaa bi muy jógee kër sëñ Cheikh Coro.
Waaw.
Muy Louga di ñëw kër sëñ Julli Siise bay jaar Sannoosi.
Waaw.
Dafa am mbir yu bari yu fa xew. Ndax sëñ Tuubaa keroog ba mu waaje bay dem.
Waaw.
Mag ña fa nekkoon ñëpp dañoo taxawal seeni fas. Ku nekk naan sëñ Tuubaa sama fas lay war.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa génn ba tolloog bunt bi dal ne ana Amar Samb. Sëñ Amar Samb xëtt ca mbooloo ma ñëw, sëñ Tuubaa ne ko sew fas la ma sun borom tabaaraka wa taala warloo, fasam war ridwaanullaahi la tudd.
Allahu akbar.
Sëñ Amar Samb maa ngi siyaare càmbeen ku mel ne sëñ Xaadim Samb ak magam yooyu sëñ Cheikh Samb ak ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare sëñ Ousseynou Samb ak ñoom. Waaw, sëñ Amar Samb aw fasam la sëñ Tuubaa war. Ñëw Sannoosi. Keroog sëñ Tuubaa bi mu dikkee bay dugg Sannoosi, Sannoosi nag sorewut ak dëkkub sëñ Maguette Diop mii. Waaw, Sannoosi jaar naa fa ay yoon ndax seen dëkk moo fay dem biir Sannoosi laay jaar, sorewul. Sëñ Amar Samb bi sëñ Tuubaa waree aw fasam bay dikk bay dugg Sannoosi mbir dafaa xew. Ndax dañuy wax ni sëñ Tuubaa ki mu njëkk a dajeel da koo laaj ne ko ana kër sëñ Naasir Lo. Sëñ Tuubaa daawul wax sëñ Siré, Naasir Lo la daa wax. Kooku ne ko li ngeen fay def? Sëñ Tuubaa ne ko dama fay dal, sun borom moo ma ko digal. Kooku ne ko sëñ Siré Lo këram dafa ràpp, te ngaa ñëw dal sama kër. Sëñ Tuubaa ne ko Siré bu këram ràppee xolam dafa sàkketu, xolam man rek maa ci nekk. Xanaa moo tax sëñ bay jaxat naa lu sa kër lu jag-jag te sab xol taq répp lu bon du tax kët nga gën fa yàlla mbaami ngonk ki xaj. Sëñ bay jaxat ne sa kër lu mu jag-jag te sab xol taq répp, nee na mbaam xoox ak mbaam kër ci am yëpp yëpp ñoo lay gën fa yàlla tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa dal di laajte kër sëñ Siré, am menn mag mu jóge fee yéeg ni kii sëñ kër sëñ Siré Lo lay laaj. Mu dal di ñëw fekk sëñ Siré Lo ci këram ci néegam. Mu ne ko yaa ngi toog de waaye am na ko lay seet. Ne ko ki lay seet ciw fas la war. Ki lay seet yére yi weex tàllal la sol. Ki lay seet dafa muur xar kanam gi ba bët yi rek kay feeñ. Te boo nee jakk xool xar kanam gi dafay mel ni leerub jant bi moo tàmpee ci bët yi, doo ko mën a xool xool gu yàgg. Sëñ Siré yëngal bopp bi xam ne sëñ Tuubaa koy seet. Ndax xam na ki koy seet du cuune. Xam na ne ki koy seet romb na buntu kër yu bare bare ñëw ci buntu këram. Sëñ Siré tiitaange jàpp ko. Mu jóg dox mënta dox. Ngir bëgg gi mu bëgg sëñ bi loolu tax na tànk yi mënta dox. Sëñ Siré dafa raam wuti sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee fekk sëñ Tuubaa war ca fas wi nangu koo xool waaye dafa dikk ba ci dëggalu fas wi mu sëgg. Sëñ Tuubaa ne ko Siré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Siré foo may dalal, ana foo may dalal? Sëñ Siré ni yëkkat tàmbalee jooy rangoo ñi dal ci dënd ba ndax ana foo may dalal gi. Sëñ Siré ne ko Mbàkke xanaa mu génn sama néeg jox la. Sëñ Tuubaa ñëw kër sëñ Siré Lo. Sëñ Siré Lo sëñ Tuubaa bi mu ñëwee këram sax na fa ba weeru koor yu jeex, ndax juróomi fan ci weeru koor la fa ñëw ba weeru koor yu jeex, kon yàgg na fa. Parce que boo xoolee am na fa weer, ndax bi korte gi jeexee am na fan ñu fa ferewaat, danañ ko wax bu soobee Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ko foo may dara, mu ne ko sama kër. Moo tax sëñ Siré Lo wax na ne daana bokk ci ay waxam ni ëllëgee mooy xiyaam li suñu borom tabaaraka wa taala di présenté ci ay xéewal, njort naa du ma gis lu ma fa dàqal li ma sëñ Tuubaa waxoon, ana foo may dalal. Ooy xoolal mag ñi ne dañ ak réer ak fi ñu teg sëñ Tuubaa mii, ana foo may dalal. Sëñ Tuubaa sax fa. Waaye boo demee Sannoosi am na garabu daqaar gu mag gun lay wan. Daqaar ga xam nga lu ko fa sabab? Sëñ Tuubaa laaxub daqaar bi mu daan barkeeloo nee ñu xooxi daqaar yi fan ko daan jal dafa dem ba soppi ko garab gu mag. Dojowam daan teg tànkam di jàpp, bu àggee ñun la doj waa ngi nii. Dojoo sax am na histoire buñ ciy nettali. Dojoo waa dëkk ba bañuy sanc dëkk ba fa daan ko fekk. Ndax bis sëñ Tuubaa mi ngi jàpp laaj sëñ Siré ne ko Siré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dojoo xam nga fu mu jógee? Mu ne ko dégg. Mu ne ko bi Abraha tocc kaaba gi wax banaa ba ñuy defaraat kaaba gi doj wa rëccoon, ñaari doje rëccoon wala doje rëccoon bokk ak nun ko mën de waxe, benn ba Sannoosi gi la wàcc muy bii nii. Loolu tamit mbirum xew mbirum yéeme la. Boo xoolee it Sannoosi, ndax sëñ Tuubaa nee na li ma jëlee ci tukkib gi ci ay xéewal xajul benn dëkk lu dul ñaari dëkk yi, muy Tuubaa benn dëkk bi muy Sannoosi. Te Tuubaa mënu faa dellu, bu fa delloo natt bi jeex. Ndax moo jaayante woon, jaayante nag yàlla te dootul xacc rijaale seet na ku ma sa sàcc sëñ Musaa Ka. Léegi lii firndeel ni dundu murid yi sëñ Tuubaa àndaale ma nga Sannoosi, wala lépp ma nga Sannoosi. Sëriñ Mohamed Mbegere magum taalibe la, dëkk Daarul Muhti. Dafa mas a toog Ay picc yu bari romb koy sab. Mu leen di xool, di leen xool ba mu yàgg, mu ne waaw, picc yi seen sab yi bari na, ana lu ko waral? Picc yi naaw ba ciy tànkam di wax ak moom. Naa ko ñun ay malaaka lan. Dund yi murid yi war a dundee, Sëñ Tuubaa ci suñ loxo la ko teg. Sa noos la ko denc, moom la ni jëli. Sëñ Mouhamed Mbegere keroog dafa daanub jël ngir waxin woowu. Am na ci ñooñ nag sunu borom tabaaraka wa taala lëndëmal na seen xol ba xeeti waxin yooyu duñ ko diglu ca duñ ko dégg. Kan dellu ca Alxuraan, ca yonent Yàlla Suleymaan. Yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum laa yahtimannakum Suleymaan. Aw xorondong la sunu borom di yënkiwal, muy wax ak doomu aadama. Xanaa xorondong nag picc ko ëpp ci gis-gisu saahir, waaye ñàkk a xam dana waral lu bari. Sëñ Tuubaa diir ba mu fa nekk moom Sannoosi, ni ma la ko waxee, mag ñu bari it fekk ko fa. Xew-xew yu bari bari it xew fa. Ndax fa la sax ba weer koor yu jeex. Ponkal yu bari it fekk ko fa. Sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana mi ngi lay wax ci téereb Irwa u Nadim bii. Nee na wa fi haasihil muddati, mooy diir bi Sëñ Tuubaa sax Sannoosi, tasaaxama alayhi naasu fawqal haadati maa bayna mutahalliqin aaxisin minhu tariqatahu wa bayna mustarfidin yastaqdihi hawaijahu wa bayna ajillaa yasuruunahu wa yuhanniunahu wa min jumlatihim uhjubatu samaani wa shahirul awaani as Cheikh Ibrahima Diop almasari yi. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana wa xissatuhu hajibatun wa kasafa li seexi kasfan hajib. Nee na bokk na ci xew-xew ya fa xew. Jamono bopp Sëñ Tuubaa nga Sannoosi, mbooloo mi raj-raj la fu nekk, waay jóge fa. Ñuy jóge penku, ñuy jóge sow. Ngir lan? Ay bor. Am na ci ñooñ jaaxle ak àdduna. Am na ci ñooñ ñëw jaayante ak moom. Moom maa bay na mutaxalliqin aaxisin minu tarixatoo. Ñenn ñëw Sëñ Tuubaa ngir bëgg a jaayante ak ñoom. Wa bay na mustarfidin yastaqdi hawaa'ijahu. Am na ñoo xam ay bor moo leen sonal. Ñu ñëw Sëñ Tuubaa nag ngir bëgg a faylu bor yooyu. Wa bayna ajillaa yasuruunahu wa yuhanni'uunahu. Ak diggante ay ponkal, ay boroomi xam-xam yoo xamante ne danoo xamoon ki dem li ko taxoon a dem ak bi muy dellusi li tax mu dellusi, xam ne kéemaan la ñu ñëw di ko siyaare. Bokk na ci mbooloo moom ak Cheikh Ibrahima Diop Almasari. Sëñ Maam Leen Diop dégg nee na xisab Cheikh Ibrahima Diop Almasari boobu, xisab bu xoromu ci kéemaan ci Sëñ Tuubaa mi ngi noonu. Nga ne ko nett li ma xisa bi. Mu ne ko wasaalika anna Cheikh Ibrahima Diop Almasari rakibahu daynun hasimun fii samanin xasura xadaahu fiihi fa ahjasahu. Wa jaala bayna al ajla min al masaayixi falam yaaxusoo bi yadihi wa baxiya mabhuutan mahmuuman illa an wasala seexu ila Sanosi. Xadima alayhi wa ma huwa abyatun sakara fiha amra dayni. Wa kayfa xassamahu ala nabi alayhi salatu wasalaam wa ala xulafaa al arbaati hiina yaisa min ixaasati al ajla iyahu. Sëriñ Diop Almasari nee na bor bi kat damaa jaaxaloon. Jëm naa penku di ko fayeeku, amu ko ma ko fayal. Jëm naa sow di ko fayeeku, amu ko ma ko fayal. Ci jamono joj, jamono ju difficile ci am-am. Mag ñi dañuy wax ne àggoon na sax ba bind ab leetar képp ko ci garab ngir yónnee ko Sëñ Tuubaa. Ndax bor ba na mu ko bindee, dafa jël aw kayit ni léegi bor bi ku ma xam ci réew mi dis naa la ko, mënoo ma koo fayal. Naa ko dis ki nga xamante ne ku ko yaakaar sa yaakaar du sooy, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dal di bind ab téeméer ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yow laa ko sas. Seydina Abubakar ibn Siddiq yow laa sasub téeméer. Seydina Omar ibn Xattaab yow laa sasub téeméer. Seydina Ousmane, Seydina Ali, ku nekk téeméer.
Xanaa kon 500 la woon.
Waaw, 500 la woon bor bi. Léegi Yàlla dogal bi Sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi ba ñëw Sannoosi, Cheikh Ibrahima Diop Almasri dafa fekk Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee, bi mu nuyu, njëkk muy wax soxlaam, Sëñ Tuubaa ne ko jox ma ngisale le. Ma jox ko ngisale, mooy defukaay. Sëñ Tuubaa ne ko wàññale ci nekk, mu wàññi ko 300 dërëmi ngurdu nekk ci. Sëñ Tuubaa ne ko wàññaatal bële, mu jëlaat ngisale le wàññi, 300 nekk ci, boo ko boolee day doon juróom benn. Sëñ Tuubaa ne ko génneel benn téeméer bi nga tege ko nale. Mu génn benn téeméer bi tege ko ne. Sëñ Tuubaa ne ko 500 yi des faj sa aajo rek. Cheikh Ibrahima Diop Almasri daanub jël. Ana lu xamal Sëñ Tuubaa juróomi dërëm, 500 dërëm moom fenti? Ana lu xamal Sëñ Tuubaa sama bor bii nii? Te boobu mook Sëñ Tuubaa ñi ngi soog a gisee bët ak bët. Léegi xoolal, xoolal xissa boobu it dana la tuusi ci Sëñ Tuubaa amul morom. Dana la tuusi it ni li wolof di wax ni koo doon war a fay ay borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku nekk xam ne Sëñ Tuubaa moo ko wut. Manil murabbi bi ma rabba rasulu bihi harfan bi harfin fama fil jiili sarwaak. Wala manil murabbi bi ma rabbal aminu bihi harfan bi harfin fama fil jiili sarwaak. Sëñ Tuubaa ñii daagu ci kaw suuf amu ci ndend. Mooy doon rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Léegi diir boobu mu sax Sannoosi it, ku dul Cheikh Ibrahima Diop Almasri yi fekk na ko fa. Cheikh Ibrahima Diop Almasri yi moom moo la wax foofu la jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Ginnaaw bi la fa bégg ak këyit. Way na Sëñ Tuubaa diiwaan boo xamante ni, wax na Sëñ Tuubaa loo xamante ni. Am na fi mu wax naa ko manil murabbi bi ma rabba rasulu bihi salla alayhi lasi min fawqu naajaahu siwal xaddimi lasi tammat wirasatahu hatta xalaa fawqa haamil xalqi nahlaahu. Ne ko waafal bilaada wa diinullahi daarisatun rusumuha wantafat bil jahli adwaau wal xaqu baydu anooxin wal xuda asarun min baadi haynin wa tiflin xaaba maskaahu.
Si Ibrahima Jóob Almasiri mujj ne wax Sëñ Tuubaa ne ko ki doon du yonante bi salaam mooy yow. Leen dong moo tax nga ñëw mooy yeesal sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy nekk na Sëñ Tuubaa ba mu bàyyi ko Ndar, fi mu jaar ba ak si Sannoosi. Léegi it mën nañ cee toftal benn tomb bi mooy bi mu bàyyi ko Sannoosi jëm Daaru Salaam. Sëñ Tuubaa wax naa la ne dafa sax Sannoosi ba weeru koor wa jeex. Xam nga keroog bésu korte ga ban bés la?
Ban bis la?
Bésub alxames.
Alxames.
Waaw, alxames lan korte. Waaye Sannoosi googu sëñ Moussa Ka yaxal na ci ay bayit. Ndax sëñ Moussa Ka nee na gaaw ba mooy juróomi fan ca koor ga, foofee ca Sannoosi fa la sax ba Yàlla jeexal koor ga. Keroog la wax sëriñ Siréeg waa sanna war ngeen a sant tabbi ngeen aljanna. Ne ko matu rasulullahi rabba kulli wasar ma dan jaxala kusran xulli. Matu rasulullahi xaadali sala kama kafaani kulla saxsin siitala. Matu rasulullahi saara junna lii xan asa wali ataaba janna. Nganuk sëriñ Siréeg fii Sannoosi mëne su koo xibaar si waa xaru si ba yëg xarak naga gëlëm la daa rax daama ko dambel ndam ya baa tamay ndox. Foofee la Bàmba woore weeru koor ga, boobee la fay jahannam ak tàngoor wa. Ca laylatul xadri ja Bàmba naa leen mu nakki rek na keru xàmmee nañu leen. Wajhu la si yuhibbu nii yëpp yaddu yow ma wujjuhu soxodaa tab yaddu. Noonu la ko suñ Musaa Ka waxee. Wax ni keroog bisu kore ga alxames la. Cheikh Bamba naa musala leen lii mus la. Korite gaanu fa dàqaloon aljanna, ku weddi li nga laaj ko góoru sanna. Cheikh Bamba naa saa korite ak Sannoosi, xam nga fa la korite ko keroog. Cheikh Bamba naa saa korite ak Sannoosi moo fay gawoon ca baafala képp koo si. Mësula xëdd, mësula dog ca galwaa, mësul di natt muuri koor ngir balwaa. Roofi xadaf laa man ta dakka la Bamba daa def muuri koor xat sakka.
Allahu akbar.
Fa la sax ba koor ga jeex mu korite fa, ñu korite alxames, Sëñ Tuubaa laxas jóge fa. Ndax korite ga alxames la. Sëñ Tuubaa sax fa alxames, ajjuma, samedi ci ngoon la fa Sëñ Tuubaa jóge. Sëñ Tuubaa ba mu fa jógee samedi ci ngoon am na fu mu jaar. Sëñ Tuubaa ba mu fa jógee dafa jawali jaar fu ñu wax kër sëñ góor mag jaw. Kër sëñ góor mag jaw googu fa la Sëñ Tuubaa jaare. Sëñ Maamu Lim Jóob daga ne Sëñ Tuubaa ba mu fa jaaree kër sëñ góor mag jaw, daa boole julli fa takkusaan wala boog boole fa timis ak gee. Sëñ Tuubaa bi mu bàyyi ko Sannoosi dafa ñëw kër sëñ góor mag jaw. Ndax mi ngi jógee Sannoosi bi sub samedi ci takkusaan. Bi mu ñëwee kër sëñ góor mag jaw dafa boole timis ak gee. Ndax boobu cëb tukki la nekk, sañ na ko. Sëñ Tuubaa damay wax ne di bi mu jógee Tuubaa ba neen ko mujjee gis cëb tukki la nekk. Ba mu fa jullee timis ak gee, booba it fanaanu fa. Dafa jawali fanaan fu ñuy wax Màkk Samba Baabu. Màkk Samba Baabu la Sëñ Tuubaa fanaan. Màkk Samba Baabu ba mu fanaanee ndax samedi, ndax bi mu jógee Sannoosi samedi jaar kër sëñ góor mag jaw, dafa jawale Màkk Samba Baabu fanaan fa. Bi mu xëyee suba ak dibéer la fa laxase dal di ñëw Mbàkke Kajoor siyaare baayam mu daw ba, sëñ Ibrahima Mbàkke, baayam bi nga xam ne bu ko masaa tudd rek ñu xam ne moom lay wax. Ndax sëñ Tuubaa bu ne sama sëriñ ñoo xam ne Maamor Anta Sali lay wax. Ndax yaa ngi jàng ci téere yi xaalem nu say xeexi. Bu ne sama baay ba, sama wajur wa, ñoo xam ne sëñ Mbàkke Kajoor lay wax. Sëñ Tuubaa dal di ñëw seet sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Mbàkke Kajoor nag damay wax ne bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ak bi mu wàccee ab liggéey sorewul. Ndax 1908 la wàcce ab liggéey. Kon bi wàcce ab liggéey mel ne dafa fekk sëñ Tuubaa nekk Sannoosi. Maa ngi siyaar ak njabootam, sama xarit ku mel ne sëñ Mudu Mbàkke Mahmoudan, di sëtub sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Mahamadou Mourtada Mbàkke, ñu ngi koy siyaar bu baax, sëñ Jili Mbàkke, sëñ Moustapha Mbàkke, ñoom ñëpp surtout sëñ Mbàkke Kajoor di ay boroomi xam-xam. Ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor dimanche dafa fanaan. Bi mu xëyee altine la fa laxase. Bi mu xëyee altine laxase fa, dafa jaar fu ñuy wax kër sëñ Masamba Xari Jóob. Fa la jaar. Moom ba mu fa jaaree dafa fanaan, waaye nag yendu fa. Ndax altine la fa jaar. Fanaan fa waaye yendu fa. Ba mu fa xëyee nag dafa jawali dal di ñëw fu ñuy wax ñaxal. Ñaxal sëñ Tuubaa yàgg na fa, am na fa 12 fan li sëñ Moussa Ka wax. Boo xoolee sëñ Moussa Ka la tax mu mat a bàyyi xel ci bindam, ni sëñ Mouhamadou Lim Jóob Dagana binde day mel ni sëñ Moussa Ka da koy feelu. Bu bindee ba teg mu jël. Ndax boo xoolee bi wax na ma wax la bis ba daam xëyee Sannoosi jëm si ci réew mi bëgg naatal soosi. Gaaw di ñetti fan ci weeru kori wa la Bamba gonte foofa ànd ak fere ya. Jullee timis fa kër sëriñ Gallaay Jaw, boole ci julli géeganaa ba leen jëw. Fanaan si Makka ak Sàmba Baabu boobaa guddig dibéer gi mel na ñëw na Tuubaa. Noonu la ko sëñ Moussa Ka waxe. Naa boobee la aas Biraama Baabu faatu, Seex Bamba ramm ko li lay ayatu. Ba mu xëyee la dal di ñëw Mbàkke Kajoor, yendu fanaan fa, dellu fa yendul waa Kajoor. Waalo di walwali Kajoor di jooru di way sëriñ Tuubaa, mu dal di muuru. Mbaakol di bég di bàkk Bamba mbër ma. Siggil rusoo daagul nda ñàkkoo war ma. Keroog la Bamba gonte foofu altine, waa réew mën naa ko ñi la xam ñoo fi tane. Mu jaar kër sëriñ Masamba Xari Jóob, nijaay Seex Basiru Kaasiful Kuróob, fanaan fa yendu fa bégal waa barba, gont fanaan ñaxal guddig àllarba.
Kon guddik àll ba la Sëñ Tuubaa fanaan ñaxal ni Sëriñ Matar Mareema Silla ak taar ba moo ko dalal, moo tax mu seexal taaw ba. Bisub keroog la soxna Faati Silla dij Seexu Bamba boo bool yu faw xa sell. Noonu la koy wax naa muudi ba Silla sabaxal kibaara maa sexaari fa wala yu baara. Sax na fa 10 fan yu mat di baawaan ak yaari fan réew mépp mépp saawaan. Ngan nga mëni su koo xibaar semmal na benn fanu firdaw si daarul janna. Sëñ Moussa Ka nee na ñaxal Sëñ Tuubaa ngan nga ko fa njaga ganale ne semmal na ngan nga woon ca aljanna, nganuk aljanna ga, ndax ne ngan nga semmal na benn fanu firdawsi daarul janna ak aljanna xéewal ya fa suñu borom tabaaraka wa taala dël ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla. Di leen ko misaal ci alxuraan. Sëñ Moussa Ka ne ngan nga neex na ba mel ne benn fanub aljanna. Waaye bi mu jaaree sa noosi googu waa kër sëñ Maxtaar Mariama Sylla googu, ba mu fa jógee daa dem kokki guy. Bi mu jaaree kokki guy, ba mu fa jógee ci la laxas dal di ñëw Daaru Salaam.
Macha allah.
Waaw, bi mu agsee Daaru Salaam it def na fa ay fan yu bare bari. Maanaam deuxième tome bi mooy Daaru Salaam incha allah.
Macha allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Modou Gueye, waxtaan bi am na solo lool ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne defal nga ñu ko. Macha allah, sunu xol sedd na ci lool, di ñaan suñu boroom defal la tawfeex bu baax ak taysiir.
Amiin toog seen
ci barkeb sëñ Tuubaa. Xam naa rek ñu njëkkanteeg waxtu wi, nga duggul ñu ci ñëw bi nga xamante ne sëñ bi ñëw na ko Daaru Salaam. Bu neppee ñu jox ki nga xamante ne mooy sëñ Mbàkke mu indiwaat tuuti xasida incha allahu rabbi.
Waaw sëñ Ablaye, sëñ Tuubaa bi mu bàyyi ko foofu dafa ñëw Daaru Salaam, fekk si rakkam ju baax da muy maam Cheikh Anta. Ndax boo xoolee sëñ Tuubaa da koo daaloon. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi, waxoon naa ko émission bi bay jàll, amul ku sant Mbàkke ku ko fa fekk ku dul maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta keroog bi mu dem am na kàngam, am na ponkal yu mu yóbbaale. Sëñ Moussa Ka mi ngi naa yaa fi demoon ku naa kiree ki Congo fekki Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo. Maam Cheikh Anta rawat naa ñu toll ci jamono bopp ñi ngi waxtaane jataay boo gis ñi ngi waxtaane lu aju ci màggalub Daaru Salaam gi. Kon noonu lay profité di siyaare ab xalifaam sunu borom tabaaraka wa taala doole ko fee yàggal ci barkeb Seexul Xaddim. Noonu lay siyaare sëriñ Maam Mor Mbàkke mu Tuubaatul, sëriñ Amidun Mbàkke xalifa Sëriñ Abdou Xafoor moom sëñ Maam Mor, sëñ Cheikh Abdou Mbàkke ak njabootam ñëpp ñu ngi leen siyaare. Di siyaare sëñ Maam Mor Mbàkke moom sëñ Asfaale, sëñ Abdoulaye Mbàkke moom sëñ Asfaale. Noonu lañ koy siyaare bu baax. Seydina Omar Diouf xam nga ko, bëgg fàllu di taalibe Daaru Salaam, foo tudde maam Cheikh Anta rek mu yëngatu. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Léegi sëñ Tuubaa bi mu agsee Daaru Salaam, sëñ Abdou Samad Mbàkke it moom sëñ As Gédé moom sëñ Modou Mamoun ñu ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Tuubaa bi mu agsee Daaru Salaam, guddik àllarba la sëñ Moussa ko wax, nee na la fa sëñ Tuubaa agsi. Ndax sëñ Tuubaa moo ko digoon bi ko maam Cheikh Anta fekk see ci tukkib géej gi, nee na ko dellul réew ma. Waxtu wi ak delloom jotee, ne ko bu ma ñibbisee ci réew mi danaa fajaar incha allah. Maam Cheikh Anta, sëñ Moussa Ka nee na tàmbale di berndeel sëñ Tuubaa bernde yoo xam ne ki ko man ca amee noonu alal ñemewu koo defee noonu. Rawat naa ki nga xam ne yorulub dërëm. Noonu la maam Cheikh Anta doon berndeel sëñ Tuubaa. Sax na fa 10 fan ci la sëñ Moussa Ka waxit, wala sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana li mu wax ne sëñ Moussa Ka waaw nee na maam Cheikh Anta ngan googu sëñ Tuubaa gën a si woon ko sax na fa 10 fan. Waaye sëñ Moussa Ka nee na ayu bis semaine la wax. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ni 10 fan. Kon dun sorante. Ca benn bis bu nekk maam Cheikh Anta dana lottal ci ay gëléem lu mat 15 ak wala ay nag it lu mat 10 fan, 15 nag. Boole ci it ay gàtt. Mag ñi nee na ak lim daan rëbb di ci boole. Kon maam Cheikh Anta rek moo mën a berndeel. Keroog li mu berndeel sëñ Tuubaa. Moo tax waa Daaru Salaam boo demee ci màggal gi da nga santaat yàlla bu baax.
Wallaahi wallaahi.
Ndax 10 fan yi fa sëñ Tuubaa am, ñu di ko berndeel goog bés bu set ñu tër ci ay nag lu mat 15, bu matul ñu mottale ko ay gëléem ak li ñu rëbb boole ci ak gàtt yam fa fekk. Loolu lépp maam Cheikh Anta di ko berndeel sëñ Tuubaa par benn bis. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na 15 yemu lim war koo berndeel sëñ Tuubaa bu ci dara manqué sax day wut lu mu ko mottalee ba mat.
Billaahi.
Nga xam ne àgg na sax ci ngan gi ak ci bernde yi di ko berndeel ba bis maam Cheikh Anta dafa tër doomu aadama bëgg koo rendi. Doomu aadama ba maam Cheikh Anta tëroon bëgg koo rendi mooy taalibe sëñ Cheikh Absa. Ñu do ko wax sëñ As Kamara, bokkut ak sëñ As Kamara ma ñoo xam. Sëñ As Kamara la maam Cheikh Anta tër bëgg koo rendi. Ndax keroog dafa bëgg ci sëñ Tuubaa, jàkkaam ne ko Mbàkke dana tër doomu aadama rendi jox tan yi ñu barkeelu. Sëñ Tuubaa ne ko jërëjëf Seex, doy na sëkk, mat na sëkk. Maam Cheikh Anta jël kooku moo naroon rendi dal koy jébbal maam Mor Jaara ab jaam. Loolu sëñ Moussa Ka mi ne koy nettali. Sëñ Moussa Ka nee na ma wax la bis ba daam, ma wax la bis ba Seexu Bàmba ñibbisee ba woo Konaakiri ca xaama kasasi, bisub dibéer di 3 fan ca koriwa, nett mooy 20. Bisub dibéer di 3 fan ca koriwa la gonte kër ma ndumbe ànd ak fere ya war ngilabul magam ja Mbakke maane ca dugg ca digg guddi la ni jaas fanaane.
Daaru Salaam fa kër borom gaawaani, réew mépp dog murit akub tijaani. Nee na am fa ay ak bis ngan nga raw Tabaski. Ngan nga woyoon naa ko ca Siidi Mbàkke. Yëral ma marché borom gaawaani, loolaa ko fàttali melew jinaani. 15 nag ci bis bu nekk, ànd ak gëléem ak 10 bëy lay sàkk. Ba muy ay ak bis Seex ni tey ma rendi nit kuy taxaw jox tani ndax ñu màndi. Daam ne ko jaaraama mu jàpp ab jaam jébbal magam Sëriñ Mamar borom saam.
Ndeysaan.
Nga xam ni diir ba fa Sëriñ Tuubaa def ña fa nekkoon ci ay mag ak tund woo la fa nekkoon ci ay mag ñëpp dañoo ñëw. Xam ne Sëriñ Tuubaa la moo toon andi andi na ko.
Wallaay ndeysaan.
Daaru Salaam am na fa juróom-ñaari fan. Am fa ay ak bis, ay bis mooy juróom-ñaari fan. Ne sëñ Mamadou Lim Diop Dagana waxe nee na wa makasa muddata hasrati ayaamin kullu yawmin yasbaxuuna hasrata mina siraan. Nee na bis bu set 10 yëkk lay rey. Sëñ Moussa Ka ne bis bu set 15 yëkk lay rey. Kon kooku rek moo mën a berndeel. Keroog bi sëñ Tuubaa ñëwee it yëg na kii ñëw mooy kan. Jàppul ne magam moo ñëw, waaye dafa jàpp ne ab sëriñ moo demoon liggéey ba ñëw.
Billaahi billaahi.
Moo tax maam Seex Anta bi ñu ko téyee Segu, sëñ Fallu dem fa di ko seet si, dana ko bu ma la fekk see fii, bu ma la wanee ginnaaw nga ma ginnaaw, ndax sama mag ju baax ji bi mu nekkee ci tukki géej gi amul ko sant Mbàkke koo fekk ku dul yow, ca bi nga ko fekkee bi nga ko wanee ginnaaw daa dellu si ñëw. Waaw, loolu bokk na ci li sëñ Tuubaa def Daaru Salaam ci diir bu gàtt boobu.
Macha allah, jërëjëf sëñ Modou Gueye, waxtaan bi am na solo lool, macha allah. Jotaay bi tamit am na solo lool, tabaarkalla, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax tamit xam-xam bi ak ni nga xamante ne noonu ko doxalee. Bu defee sëñ Mbàkke mu indil ñu nag xasida, bu noppee ñu jox sëñ Modou nag mu indi nag ba sëriñ bi àggee fi nga xamante ne mooy Daaru Mannaan, ñu mën a tëj nag li nga xamante ne mooy jotaay bi incha allah. Xam naa am na ñoo xamante ne ñoo doon sàkku woote, mel ni sëñ Bara Gueye mi ngi doon sàkku ñu jox leen, bu ko defee rek numéro baa ngi ci suuf, 78 101 07 02. Képp koo xamante ne bëgg naa woote rek mën naa dugg ci jotaay bi incha allah. Sëñ Mbàkke, bismillah.
Ahbabtu rabbal alamin ma'al amin wal amin wanxaada sikrul amin likalkali wa jasadi.
Ndeysaan ce.
Naajaytu sal arsil asim bilubbi mahdurin nasim waliya kaana bi asim wasanani an usadi. Naha bi tawhidil ahad qalbi yara bil multad walam yakilni lil ahad fi safari wa baladi. Illa yaxaada fi safar xilli wahibi bi safar mustaxniyan an nafar bi jundi fi xaladi. Lam yanhuni mubarisu wa faydu rabbi barisu.
Ndeysaan.
Iblisu la yubarisu jundal aziz al aadi. Lam yanhuni man ihtarat aw man li qalbihi marad waliyaxuudu fil xaraat rabbi ya ma lam yujadi.
Ndeysaan.
Allahu kaana li bima yubxi sulalan bima xadan wali xootan bima xaada wa xayra raqadi.
Ndeysaan.
Hadiyatullahi almuin saaxat li xayri allahin wal yawma billahu yuhin man saahu wa fi xadi. Madda li allahu albusar bijaayi sayyidil basar Waliya yumnahu nasar lam anhu ma lam yufidi.
Ci Yàlla.
Halamani llahu alhalim mimma yasau min hulum wa sabbaxi li bilkulum munsarrifan bisafadi.
Ndeysaan.
Naajaytu rabbi alkarim bikutubin laysa tarim أنوارها وليرو أحمد خير سفدي. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا وجسدي. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا وجسدي.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf sëñ Mbàkke.
Jërëjëf waay.
Ndax daal tubaarkàlla njàng mi neex na loolu sëñ Modou ah.
Moom laa doon jëwee keroog émission bu lay jàll.
Ah, tubaarkàlla,
Ma naa la sëñ bi bu jàngee rek fàttali ma sëñ Mbàkke.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Waaw, daa mën a jàng lool, ku mën a jàng la wax dëgg Yàlla.
Waaw, macha Allah.
Waaw, ku rafetum njàng mën naa jàng lool.
Macha Allah, ba fu ñuy dégg jàngkat yëpp suñu borom dimbali ba nga àgg fa incha Allah.
Am njàng li ci neex. Amiin, Am njàng li ci neex mooy ak mokkal.
Dëgg la.
Waaw, damay wax ne ab jàngkat moom bul jàngale làmp. Bu ab làmp fayee nga wuti ku la niital.
Dëgg la.
Kooku jàngkat boobu am na lu manqué.
Dëgg la.
Fexeel ba li nga bëgg a jàng lépp nga mokkal ko.
Dëgg la.
Ba fa courant bi coupé ba mu la tey jàng.
Wallaay ndeysaan.
Ndax mag ñi bi ñu soog a tàmbalee jàng amuñu làmp. Seen digg lan daan takk rek yëkkati jàng.
Wane na ko Waaw, wane na ko de, wane na ko de, macha Allah. Yal na Yàlla yokk tawfeex bu baax incha Allah sëñ Modou.
Mbakke.
Kon incha Allah rek jotaay bu mujj bi mooy ñu waxtaane sëriñ bi ak Daaru Manaan.
Waaw.
Incha Allah la fa xew. Ya fa nekk maanaam bari na lool incha allahu rabbi. Bu ko defee loolu rek loo ñu ci mën a indil rek nga indil ñu ko incha allahu rabbi. Waaw, kon waaw, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw sëñ bi, na ngeen def? Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax tabaarkàlla. Alhamdulilah. Kooku? Baye Makhtar. Ah, macha Allah, ñoo leen di ziyaar lu bari tabaarkàlla. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Macha Allah, jërë ngeen jëf, ñoo nga am mbégte lool ci woote gi. Alhamdulilah. Macha Allah, macha Allah.
Neex na te am na solo te tege na ci xam-xam.
Alhamdulilah.
Yàlla Yàlla fay leen ñu ñëw ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Makhtar.
Barke Maam Cheikh Fall te sa borom def seen kër gi gën a jëm ci kanam.
Amin.
Yéen ñi fi liggéey ngeen yokk bu baax a baax barke Maam Cheikh Fall.
Amin yaa rabbi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Makhtar, macha Allah.
Sëñ Muhammad jërëjëf.
Macha Allah, suñu xol seet na lool ci woote gi tubaarkàlla. Yàlla defal la tawfeex bu baax ak tey siin incha Allah. Sëñ Modou, gis nga rek gars yi ñoo ngi dugg di woote.
Waaw, ñoom de.
Waa di feeñal bu baax seen mbégte rek ci waxtaan wi.
Waaw.
Am na solo lool, suñu xol seet na lool macha Allah. Bu ko defee nga duggal ñu rek incha Allah sëriñ bi ak Daaru Manaan incha Allah.
Waaw, sëñ Ablaye. Sëñ Tuubaa damay wax ne bi mu jugee ci tukkib géej gi, jaar ci barab yooyu mu jaar yëpp yëpp, mi ngi soog a agsi waat Daaru Manaan. Dëkk yi ma la limal la sëñ Tuubaa jaar bi mu jógee ci tukkib géej gi.
Ndeysaan.
Nga xam ne kon kooku dalluwul. Ndax bi mu agsee Daaru Manaan, diir bu gàtt la fa amaat, tubaab bi dal di ñëw jëlaat ko yóbbu mu dem gànnaar. Ku mën a muñu ngi noonu.
Wallaay ndeysaan.
Touba Mbàkke gém sañcoon gën a bëgg dëkk yëpp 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 ci Touba. Nga xam ne Touba la gën a bëgg ci dëkk yëpp. Touba sëñ Touba jaaratu fa.
Ndeysaan.
Du beneen dëkk ba mu jaaraat. Dëkk yii ma la limal bi mu wàccee Dakaaru, jaar dem Ndar, dem Louga, jóge fa jaar bari jàmmu Siise, ba ñëw Sannoosi, ak ni mu rëppiloo ba ñëw Daaru Salaam, ba ñëw Daaru Manaan gi ñu bëgg a waxtaane, la jóge foofu dem tukki gànnaar bi.
Ci Wallaay ndeysaan.
Kooku dalluwul. Dama xam ne sëñ Tuubaa bu ñu jógee ci àll bu bëgg koo teg tuuma moom ci boobu moo amee tuuma moom. Waaye koo xamante ne sëñ bi set na ci zahir set ci baatin. Ay taalibeem ñëpp set ci zahir set ci baatin. Kooku boo ko bëggul ay jafe-jafe ngay am rek. Waaye du la noppal mukk.
Dëgg la wallaahi.
Léegi nag ak ñëwam Daarul Manaan.
Macha Allah.
Waaw, dafa ne daa am ko nekk ci léegi.
Waa daa mel ni gars yi ñoom dañoo am mbégte lool ci jotaay bi, moo waral ñuy woote. Bismillah, kooku.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Yal na Yàlla nangu ziyaar. Kooku?
Baara Gueye la.
Ah, sëriñ Bara Gueye.
Waaw.
Ñoo ngi lay ziyaar bu baax tabaarkalla.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, di ziar baay bu sama rakk bu baax jooju.
Jërëjëf sunu mag.
Ndeysaan, ah, macha Allah.
Ak sëñ Mbacke Gueye, sama doom, sama jàngkat.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Moom damay wax ni yàgg naa ko wax sax ni man benn jàngat laa mooy moom.
Ndeysaan, ndeysaan ce.
Ginnaaw moom ci jàngkati àdduna bépp sëñ ak sa sama ci sama jàngkat ak
Ndeysaan, tabarkalla.
Waaw, te moom nag mooy numéro 1 bi.
Alhamdulillah.
Waaw, nga xam ne am njàngam moom wax dëgg Yàlla fonk naa ko lool te fi may yóbbu maag Yàlla dafa xam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a dëgëral.
Amiin.
May ko tawfeex bu baax te may ko xel bu màggale.
Bismillah, sëñ Mbàkke ma nga wax ak moom, ñu ngi lay déglu, waaw.
Amiin amiin suñ Baara.
Kàttanal ko bu baax a baax, gën a defar baat bi bu baax.
Amiin amiin barke Sëñ Tuubaa.
Boo fu ñuy dégg jàngkatu xasida rek ñu dégg ko fa.
Amiin suñ Baara, kontaan naa lool.
Waaw, ñoo gën a kontaan lool sëñ Ba. Ginnaaw loolu it Baye Modou.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye, jërëjëf waay.
Baye Modou suñu rakk joo xam ne wax dëgg neex Yàlla.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Ñun la.
Jërëjëf.
Ndax ku ne bëggoon naa am ku mel ni moom maa ngi wax dëgg neex Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf.
Dëgg la.
Ndax li muy wax day lu leer nañ ci da koo mokkal.
Jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf waay.
Ndax xam-xam moom li ci gën a neex mooy xam-xam moom li ci gën a neex mooy boo xam da nga ko jàpp ci sa dënn.
Dëgg la, jërëjëf waay.
Waaw, te moom li muy wax maîtriser na ko te xam na ko xam gu wér.
Alhamdulilah. Jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf sëñ Baye.
Ndax ñun ñi di ko diglu ay donga daara la.
Wax nga dëgg, waaw.
Waaw, ay donga daara la, ndax xam nga donga daara moom
Jàmbaar la, borom xam-xam li jàngale Alxuraan bu mokkal ko bindu kaamil.
Ndeysaan ce.
Jàmbaar la loolu, wax dëgg Yàlla.
Donga daara moom daañu ñuy wax ne daañu wax convaincre.
Waaw, dëgg la, waaw.
Dëgg la.
Saa boo demee ba convaincre ko rek, ba convaincre ko rek la ngay wax leer na.
Waaw, dëgg la, wér.
Dëgg la.
Waaw, comme moom li muy wax leer na nañ te it ku ñu sopp, ku ñu diglu la tamit teg.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bara, jërëjëf waay.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf.
Ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a ibbi dënnam, gën a leeral xam-xamam.
Amiin toog sëñ Tuubaa, amiin toog sëñ Tuubaa.
Waaw, te yéen ñi ngeen di def noonu la, ndax am na ci ndaw ñoo xamante ni li ñuy wax xëy na am na mag ñoo xam sax duñ ko wax, dañoo ëpp tànk ko ca télé ba.
Dëgg la kay, dëgg la, wér, jërëjëf.
Dëgg la.
Ñi ngeen def nag wax dëgg Yàlla baax na lool, ndax dina tax ñu xam ko ne ñi nga xamante ni maanaam dañoo teel a gëstu sëñ, teel ko mokkal, teel ko maîtriser.
Dëgg la.
Jërëjëf, alhamdulilah, waaw.
Waaw, kon ñu ngi leen di ñaanal yéen télé bi seen suñu borom jëmale leen ci kanam.
Amiin toog sëñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ba ma commencé ba léegi nag ñu ngi koy taaxee wot naa ci ñaari numéro yoo xam daanaka dañoo génn ak yëpp
Waaw, jërëjëf.
Ndeysaan.
ngir bëggoon a jot, waaye nag kon dugg naa rek, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf,
Alhamdulilah.
Jërëjëf, dañoo nekk ci liggéey bi nag, waaye nañ loolu nag yéen ñu ngi bàyyi xel émission bi, jërëjëf.
jërëjëf, jërëjëf,
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha allah, alhamdulilah.
jërëjëf, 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 jërëjëf sëñ Bara Gueye.
Waa bismillah.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, boo gisee fii.
Waa Bichri TV, waa kooku?
Serigne Gueye.
Ah.
Serigne Gueye, Serigne Gueye.
Ah, Serigne Gueye, ñoo ngi ziar, tabaarkalla.
Sëriñ Gueye.
Waaw, Serigne Gueye, damaa bëggoon dugg ci émission bi.
Waa bismillah, dugg nga.
Waaw, maa ngi ziar ba Serigne Gueye boobu
Alhamdulilah.
ak Serigne Mbacke moomu.
Waa ñoo ngi lay dégg, Serigne.
Waaw, maa ngi ci biir.
Waa bismillah, agsi nga, agsi nga ci biir.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar ba.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, tabaarkalla.
Ama yaakaar daa bëgg a déglu boole koog di
Aha. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abdoulaye Dione.
Ah, kooku?
Seydina Omar Diouf.
Asadul Xadim bëgg Fallu, bëgg Fallu.
Seydina Omar Diouf, ah, macha allah, bëgg fàllu, tabarkalla.
Maa ngi leen di ziar lu bari.
Jërëjëf,
Ñoo ngi lay ziar lu bari, tabarkalla.
Di ziar Serigne Modou Gueye moom.
jërëjëf, jërëjëf, taalibe Daaru Salaam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, Daaru Salaam.
Ah, sëñ bi, bëgg naa loolu, seet naa wax.
Alhamdulilah.
Ah, li ngeen di waxtaane maam Cheikh Anta ba.
Ah, wallaay ndeysaan.
Yow koy xamoon naa da nga dugg ci jotaay bi.
Ah, maa ngi leen di ziar lu bari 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 bari.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf waay.
Wallaay fii la fii, tabarkalla.
Ah, sëñ Modou Gueye.
Waaw, Seydina Omar.
Ñoo ngi rafetlu xam-xam bi de.
Jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf Seydina Omar.
Alhamdulilah.
Ànd naa ak yar, ànd ak i teggin.
Amiin, alhamdulilah, alhamdulilah.
Te wax dëgg Yàlla ñëpp mën déglu.
Jërëjëf, Damay wax ne yéen laa fi teewal, yéen waa Majmahaatul Muhaadirin.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Ndax waaw, ndax ñoom moo wax dëgg Yàlla duñ fi gan.
Wallaay mate nga ko sëkk.
Yow Cheikh Ablaye, yow la fi teewal, man yow laa fi teewal.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Waaye ñoom ñëpp bari xam-xam borom bu woyof tooy nag.
Wallaay wallaay wallaay.
Dëgg la, dëgg la.
Gaa
Sëñ Touba Touré, émission bi jàll daanaka sëñ bi macha allah.
Dëgg la, wallaay, wallaay.
Waaw, jërëjëf Seydina Omar.
yëpp a ngi teewlu, gaa yëpp a ngi teewlu waxtaan wi.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gaa yëpp a ngi teewlu waxtaan wi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf, macha allah, jërëjëf, alhamdulilah kay.
Waaw, di ñaan ngeen daje jeeg ngërëmal sëriñ bi.
Amiin yaa rabbi.
Amiin ci sëñ Tuubaa, amiin ci sëñ Tuubaa.
Waaw, parce que li ñuy def moom dara féetewu ko kaw.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, Cheikh Abdoulaye Dione, yow tamit ñoo ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, Seydina Omar, maa ngi ziar bu baax, tabaarkalla Diouf.
Waaw, waxtaan yi ngeen def yëpp ñoo ngi koy topp.
Jërëjëf,
Alhamdulilah, alhamdulilah Diouf.
Waaw, dégg nga mujj defal sëñ Modou Gueye am gum am solo, moo tax dama ko wàcc sama téléphone.
lu wér, wax na dëgg, waaw.
Ndeysaan, xoolal lool rek cey, alhamdulilah.
Di ko teewlu baax a baax. Sëñ Modou borom xam-xam la, wax dëgg Yàlla.
Lu jërëjëf, alhamdulilah.
Dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan Diouf, dëgg la.
Waaye li ma ci gën a neexati mooy dafa ànd ak ay teggin.
Waaw, jërëjëf, alhamdulilah.
Maanaam ak woyof.
Jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf, dafa
Dëgg la.
Waaw, te la Sëñ Tuubaa wax ne ba katatu bi xëy na jaari ba tunu mel asa ba saab.
macha allah.
Dëgg la.
Jërëjëf waay. Dafa daa baax rek de, wax dëgg Yàlla, borom xam-xam mag la, waaye daa woyof rek.
Dëgg la, wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ku baax a baax la ca yéene ñëpp jàmm.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yàlla xam sama waxtaan wu nekk daanaka balaa émission bi jeex, moom day fexe am lépp ci téléphone.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu nag ak woy fa moo ko yóbbee.
Jërëjëf Diouf.
Jërëjëf seen daawar.
Waaw, fii la ëppee, fii la ëppee.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, jërëjëf Diouf. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Seydina Omar Diouf, kàddu yi am na solo baax a baax, di gaay di ziare sunu gaay yi, macha Allah. Ñoom Moustapha Saliou, ñu leen nuyu bu baax a baax, sëñ Moustapha Saliou Sow.
Waaw, sëñ Moustapha.
Ziar bu baax a baax Serigne Touba Touré. Seydina Omar
Diagne Asadul Khadim.
Abdul Khadim moom tamit ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, sëñ Jibril Sène, macha Allah.
Sëñ Saliou Seck alxuraan.
Sëñ Saliou Seck alxuraan.
Sëñ Daam Seen safar.
Waaw, sëñ Daam Seen, mboolem daal ñëpp daal ñoo leen di siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax ak taysir, barke Borom Tuubaa. Liggéey bi am na solo lool. Dafay incha Allah sëñ Modou, xam naa rek nga tëj jotaay foofu noonu.
Waaw.
Xam naa nga ñëw rek ci sëriñ bi ak Daaru Mannaan.
Daarul Mannaan, waaw.
Loo ci indi rek incha Allah ñu mën a ñaan ba beneen jamono incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Abdoulahi, jërëjëf Seydina Omar Diouf Asadul, Seydina Omar Diouf bëgg fàllu.
Bëgg fàllu.
Maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare, bëgg fàllu. Noonu laay nuyoo Majmahaatul Mahadirin, kem ni nga ko waxee, sëñ Cheikh Sey Asiru, sëñ Jibril Seen, sëñ Cheikh Seck alxuraan, sëñ Moustapha.
Wallaahi.
Sëñ Daam, sëñ Mamadou Ngari Fall, sëñ Ibrahima Seck, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, sëñ Mujjaañ. Boo ko defee sëñ Touba, ni ma la ko waxee léegi, bi mu jógee ci tukkib géej gi, fi mu escale si mooy Daarul Mannaan. Daarul Mannaan nag xew-xew fa la amee waat, sëñ Touba jógee fa dem gànnaar. Sëñ Touba bi mu nekkee ci tukkib géej gi, ci atum 1900, dafa bindub leetar ku ñuy wax Abdoulahi Ndour, ne ko boo demee nga joxal ma ko borom Daarul Muxti maam Thierno. Lettre bi nag la ko sëñ Touba bind mooy mu sancal ko kërug Daaru Mannaan gi. Sëñ Touba bi mu jaaree fi mu war a jaar fépp fépp ba mu fa bàyyi ko la soog a ñëw Daaru Mannaan. Weer nag ñooy rawante wala màggalu Daaru Salaam gi, yaa ngi gis sëñ Moussa Ka di wax ni danoo xaw a jaawale taarix ba kem ni mu koy waxee ci mbindum sëñ Moussa Ka. Waaye loolu nag mënuma koo tàqati, waaye comme na sëñ Moussa Ka waxee. Comme day mel ne ci weer wii nii, fekk na sëñ Tuubaa ñëw ci Daarul Mannaan. Sëñ Mahamadou Lim Diop Dagana it ni mu waxee ci téere bi, mooy fi mu naan su ma taqaddama ilayha fii awaili sil qihdati, ci njëlbéenu weeru sil qihda la sëñ Tuubaa ñëw Daarul Mannaan. Sëñ Moussa Ka ne nett ak juróom-ñett ca weeru kori wa, keroog de altine la ànd ak fere ya. Nett ak juróom-ñettay uróofi Tuubaa dajeek bisub altine wóor na boobaa. La Seexu Bàmba wàcc Daarul Mannaan. Ba woo keroog Daaru Salaam mooy ndaanaan. Keroog la daam fanaan si Daarul Mannaan, maam Cerno Faati boole ñamee ak i naan.
Ndeysaan.
Ngan nga mënee su koo xibaar ci duniya, lu nekk am na fa bi xayru sunya. Sëñ Tuubaa nag ñëw Daarul Mannaan. Bi mu ñëwee Daarul Mannaan, diir bu gàtt la fa am, kërug Daarul Mannaan gi lakk. Waaye am na sabab. Sëñ am sëtu Jaxate nettali na ne sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Daarul Mannaan da ko woo ba mu ñëw.
Waaw.
Ànd ak moom ba dem cim néeg, gasloo ko fa. Sëñ am sëtu Jaxate gas ba gas ga toll ci ndiggam. Mu ñëw sëñ Tuubaa ne ko gas naa ba mu toll nangam, sëñ Tuubaa ne ko gasal. Muy gas di gas ba mu agsi ci mbaggam. Bi mu tollee ci mbaggam, bi muy génn dem ci sëñ Tuubaa, dajeeg sëñ Tuubaa muy ñëw. Bi sëñ Tuubaa ñëwee ànd ak moom, ñu dem ba ci barab, sëñ Tuubaa jël fa lu tollu juróomi gaal yoo xam dafa fees dell ak xës da ak ay mbàjji leen. Loolu la jëlee ci tukkib géej gi. Bi mu ñëwee dal ko dugal ci kàmb gi, dal di jël mbàjj lal ci mu yam nett ci kàmb gi. Sëñ Tuubaa dal koy suul. Bi mu defee loolu, bu mu xëyee suba ci waxtu yor yor la këru Daaru Mannaan ngi tàmbalee lakk.
La ilaha illallah.
Sàkke di tàmbalee jàppaloo di lakk, penkook sowu fépp ci kër gi lakk. Mag ñi nar a jug, sëñ Tuubaa ni bu kenn laal. Mag ñi toog di seetaan ak seen bët kërug Daaru Mannaan gi lakk ba dib dóom. Wax nañ ne keroog sëñ Tuubaa li mu sol la dese. Lépp lakk. Maam Cerno ni ko ges xool ko ba mu yàgg ne ko Mbàkke, li ma ci rusloo rek mooy liggéey bi mel lu yàqu. Sëñ Tuubaa ne ko bu ko waxaan mukk. Yàlla denc na ko fa ak yàqu dul yegg.
La ilaha illallah.
Boobu la fa sëñ Tuubaa jógee kërug Daaru Mannaan gi. Ba mu lakkee, sëñ Tuubaa dafa bàyyi ko dem Daaru Salaam Ndaam. Daaru Salaam Ndaam nag ñi xam cay nettal dana wax ne mi ngi ci diggante Ndaam Daaru Halimul Xabir ak Daaru Salaam gu maam Cheikh Anta. Ndax Daaru Salaam la sëñ Tuubaa njëkk a sañ ci rafaate la ko sëriñu sëñ Omar Diouf Gufal mu maam Cheikh Anta.
Ndeysaan.
Ndaam sëñ Tuubaa rafaale ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Léegi dafa dem Ndaam Daaru Salaam Ndaam la sëñ Tuubaa dem. Bi mu fa àggee nee ci benn bis mag ñi taxawal nañ fa kër goog am na ñetti néeg ak juróom-ñaari kees. Sëñ Tuubaa féete fa.
Wallaay ndeysaan.
Diir bu gàtt it la fa am woo maam Cheikh, woo borom Daarul Muuti. Mu ñëw mu ne ko nañu defaraat kërug Daarul Mannaan gi. Maam Cerno ànd ak magi taalibe yi ñu defar kër gi ba noppi. Sëñ Tuubaa ne ko yebalal maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi leen mën a topp ci ay taalibe ñu dem Ndar wuti ay lal ak bagage yu mën a dellu siwaat ci kër gi. Sëñ Moussa Ka ne lal yooyu moo waral mbaaxaan. Lal yooyu moo waral sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej gi. Léegi nag bi loolu amee, Yàlla dogal maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Fall ñu dem la Ndar wuti ay lal. Bi ñu demee Ndar wuti ay lal, bi ñuy ñibbisi ba agsi Njaaréem, xam nga fi la saxaar gi daan yem.
Waaw.
Bi saxaar gi costé, bi nu wàccee jëm si Darul Mannaan, bi ñu dikkee ba jub Ngaabu, dëkk bu ñuy wax Gonga, fa la ñu costé. Ban fa toogee de dallu ci buntu kër ku ñuy wax Demba Ngëri. Sëñ Moussa Ka ne ab agent secret la. Demba Ngëri dafa lambu tànki lal yi, ni lii kët ay fetal la, sëñ Tuubaa kët day bëgg a jihaat. Dem ca Mbaaxaan, boobu Mbaaxaan mi ngi Njaaréem. Mbaaxaan nag faw ñu mën a tudd aw turam ndax histoire a demee noonu.
Dëgg la.
Waaye mujj na bokk ci magi sëñ Tuubaa yi, bokk ci taalibe sëñ Tuubaa yi. Jébbalu sëñ Tuubaa, tudde ko Abdul Xafoor, mi ngi Tuubaa gi ñu denc. Léegi Demba Ngëri bi mu demee ca Mbaaxaan wax ko ko, Mbaaxaan doomi Lat Joor Jóob la. Mbaaxaan way juróom la ñu daaneel ca deq la 27 octobre 1886, bésu àllarba, mooy Lat Joor. Dem na ca Mbaaxaan wax ko ko, Mbaaxaan dafa bind ab leetar jox ko gouverneur général ca Ndar. Bokk na ci la mu bind ca leetar ba, ci bañ waxtu yu gudd, mi ngi wax ci biir naa ko bi anna asirakum a Cheikh Ahmadou Bamba allasi atlaxtumuhu fil bilaadi xad asbaha mustahidan li harbikum bi jamhihi. Ki nga xamante ni mooy a Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, ngeen yóbboon ko ci tukkib géej gi. Kooku de bi mu dellu si waatee, la ngeen doon faj ci moom saafara wu. Dajale na ay ngànnaay, mbooloom topp nañ ko, li mu bëgg mooy dal ci seen kaw. Dañuy wax ni keroog Mbaaxaan bi mu waxee loolu, gouverneur général léegi da koo yebal ne ko buur yi nekk ci tund woo ak ñi nga xam ñëpp nañu ànd ak yow, nga dem ca sëñ Touba, fexe ba jàmmaarloo moom. Loolu sëñ Moussa Ka mel ni koy nettali. Sëñ Moussa Ka boo déggee ni mu koy nettalee, ne waxaa bisub keroog la sant maam Cheikh Anta mu jënd ay lal andi Daarul Mannaan. Wax wala sax ni mu ko waxee mooy bisub keroog la sant Sidi Gaawaan mu jënd ay lal andi Daarul Mannaan. Mook Cheikh Ibrahima Fall Saadix ba Baabil Muridina kële lampam ba. Ca yooyee fan lañ yónni seeni gaay Ndar ñu jënd ay lal ya gënoon fa doomi Ndar. 12 lal la ko nekk jënd. Ci ndigalal Cheikh Bamba lal yaa ànd.
Dëgg la.
Lal bu ca nekk mel na weer mbaa xooru ni furu sin mar fonte muy feeru.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall fab lal yi def ciy saako. Sëf ciy gëléem ngir suturaal xam naa ko. Sëñ Moussa Ka neen ba ñu bawoo tamaaka jëm si daaru borom bu gonga pël yi jug di waaru. Ñu seppi sëf yi buntu kër dem ba ngëri ardo la woon ji waaye mbaaxaan ju sori.
Dëgg la.
Mu nuyu leen ndekete yoo aw rej la di lambu saakoy di lambu lal ya. Mu lambu tànki lalee nii fittal la Cheikh Bamba day bëgg a jihaar ngir Yàlla.
Ndeysaan.
Bisub keroog la dal di xëy dem njaareem xibaar ko mbaaxaan dag ya yëpp di ko yéem. Bisub keroog la dal di xëy dem njaareem xibaar ko mbaaxaan te keroog la mbaaxaan woolu Seexu Bamba fa Mbàkke bëpp Mbàkke gépp yi bëmb. Nga xam ne bi mu demee ca gouverneur général moom mbaaxaan wax ko loolu, gouverneur ne ko àndal ak ñi nga mën a àndal nga dem ca Sëñ Tuubaa. Keroog nee ñoo ca kanamu gouverneur bi, Buur Siin da ko wedd. Buur Siin da ko wedd, mbir mi demeewul noonu. Léegi nag Yàlla dogal gouverneur da di wax Buur Siin ne ko lu tax nga weddi ko. Wax nañ sax mbaaxaan dafa naroon dal ci kaw Buur Siin. Bokkut ak Buur Siin mu njëkk ma, bokkut ak Buur Siin mi rey ma ba jaxu ba. Waaw, bokkut ak Buur Siin moom. Léegi mu ne ko sa moroomu buur bu waxee nga weddi ko am na lu tax. Léegi nag Yàlla dogal gouverneur général wax mbaaxaan ne ko bàyyil Buur Siin mu wax li mu bëgg a wax. Bàyyil Buur Siin mu wax li mu bëgg a wax. Léegi it Buur Siin dal di wax li mu bëgg a wax ma ba ci gàttal daal ndagam taabaa ngi waay jeex. Waaye ba bi mu agsee ci kërug Sëñ Tuubaa gi Darul Manaan moom Buur Siin xamal ko nag ne ko demoon naa ci gouverneur général. Ànd naa fa ñoom mbaaxaan ak nangam. Waaye nag bokk na ca lan fa jëlee. Mbaaxaan la mu wax ca kanamu gouverneur général dajj naa ko. Sëñ Tuubaa ne ko loolu loo jublu, wax naan sax Buur Siin bi mu ñëw bay nuyu Sëñ Tuubaa dafa simmi daal lu mu mës a defal kenn, futti mbaxana mi raam wuti ko. Ñëw ni jàbbu Sëñ Tuubaa loxo, Sëñ Tuubaa ne ko tur yi, mu ne ko Kumba Juuf, ñu dema jay naa ma Buur Siin, nii la ko waxe. Sëñ Tuubaa ne ko loolu nga ma seeral ana loo ci jublu? Mu ne ko dañuy wax ne yowmal xiyaam amul lekk amul naan. Leerug Yàlla gu ma mën a dunde awma ko. Damaa bëgg bu ma àggee yowmal xiyaam nga mën ma faa xettali. Sëñ Tuubaa ne ko ah kon dees na la xettali ëllëg yowmal xiyaam. Yëmu ci sax, waaye ne ko dama bëgg it ni may def sama xaj nga ma koy def. Loolu la wax. Sëñ Tuubaa ca teggi ne ko nooy def sab kalbu? Mu ne ko bu ma deselee ak lekk jox ko, bu ma ko bëggee yónni yónni ko, bu ma ko bëggee liggéeyloo liggéeyloo ko. Sëñ Tuubaa ne ko bu ëllëgee danaa la boole ci kuréel bi nga xam ne ñoom la Yàlla naa yan faxon saadixiina siddiqoon. Seen dëggal ga lim leen di jariñ bu ëllëgee yow dañ ci bokk. Moom la sëñ Moussa Ka ñu tëje ko loolu mooy na ndax booba mbaaxaan dafa bàyyi koo foofu dem mbak dëkk bu ñuy wax Mbàkke bëpp, campé fa ngir di yootaan Sëñ Tuubaa bëgg jëflante ak moom. Sëñ Moussa Ka ne keroog la mbaaxaan woo la Seexu Bamba fa Mbàkke bëpp, Mbàkke gépp bëmb. Seex Bamba bañ yebal ca maam Seex Anta, Seex Muudu Gay jëmmoo ñu daal di gont.
Ba ñu ñëwee mu mer di xul naa mer di du ma wax ak yéen abadan may garde.
Dëgg la.
Maa di borom réew mi te moom laa soxla. Ne ko borom Ndar moomu yónni soxla. Tey réew mi maa ko moom dond naa ko te yettaat ak yaaru mat am naa ko.
Macha allah.
Waaw. Keroog la Bamba gonte darul man naan war ca karoog ga togg Siidi Gaawaan. Ba ñu demee bay jublu Mbàkke bëpp mooy Mbàkke bapp gaa yi nuyoo ñële daraam naa wopp. Mu ne ku mokkal xës dëkk sindiidi na ma ko jàngal ba ca Mbàkke doodi.
Dëgg la.
Sëriñ ma xujja mbay ma dëkk looŋoor ni maa ko mokkal Bamba naa ko waaw góor.
Ndeysaan.
Muy wax ba jot wa dammiran ca way wa naa kulla ahda in mu naa ko doy na. Xablal wusooli mët la àgg am na not naa samay noonu njëkk tey lii wér na.
Macha allah.
Ne ko nag ab sox du tàkkati ci Mbàkke Daaru te ku fi ñëw saxol sa delloo waaru.
Alhamdulilah.
Dafa mel ni waxtu waa ngi bëgg a sori sëñ Ablaye ñu delloo kàddu gi.
Te jërëjëf sëñ Modou Gueye, macha allah, waxtaan bi am na solo lool. Sunu xol sedd na lool, ñaari waxtu sax doyut.
Déedéet déedéet.
Ñaari waxtu doyut, waaye incha allah am na yeneen jotaay yu nekk suñu kanam.
Incha allah bu soobee.
Incha allah danañ ko bokk incha allah. Di ñaan suñu borom defal la tawfeex bu baax ak taysiir.
Incha allah Amiin ci
Di ñaan Yàlla yokk la bu baax ci zahir ak ci baatin.
Amiin Amiin ci
Ba li nga yéene yëpp nga àggaloo ci barke Borom Tuubaa.
Amiin ci Sëñ Tuubaa, amiin.
Bu defee la ngay tàggatoo rek incha allah ñu jox sëñ Mbàkke mu tàggatoo.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye. Am nañ mbégte lool.
Alhamdulilah.
Dama wax ne liggéeyu sëñ Tuubaa moom ku la ci woo ca nga di taalibe di murit, da looy def da nga ko war a njëkk a sant.
Dëgg la.
Kon ñu ngi lay sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ci yëg gi ak ci yitte gi ak ci jaxasoo gi yëpp ñu ngi la ciy sant.
Alhamdulilah.
Waaw, di profité rek di sant groupe bu Majmahatoul Muhadirin. Mënuma leen a ñàkk bañ a tudd. Ndax saa moo fi teew ñoom laa fi teewal.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëriñ Jibril seen njiit la, sëñ Saliou Seck alxuraan. Seydina Omar Diouf bëgg fal, Seydina Omar Diagne Asadul Xadim, sëñ Mut Diagne, sëñ Cheikh Sey Asiru noonu laa koy siyaare, sëñ Ibrahima Seck noonu laa koy siyaare, sëñ Daam seen safar noonu laa koy siyaare, sëñ Mameen Gari Fall, sëñ Mandiaye Assane ak ña nekk ci biir groupe ba ñëpp.
Dëgg la.
Bu ko defee noonu lay siyaare sëñ Mbàkke mii ma àndal ci woyof geeg nangu gay ñëw gi yëpp.
Dëgg la.
Sëñ Maguette ñu ngi lay masawu coono ca di la siyaare bu baax. Di def kem na ma ko daan defee rek. Di ñaanal sëñ Abdou Khadir Gueye ca Thiès ca daara ja. Sunu borom doole ko kattan. Xam ngeen suñu siyaar bi fan yee ci ginnaaw weer wii jàll la woon. Sunu borom tabaaraka wa taala doole ko kattan te doole ko ndimbal.
Amiin.
Jàngale katub alxuraan la.
Amiin.
Ku mën a jàngale alxuraan daara ju mag a mag.
Alhamdulilah.
Daara ja nag dafa toll ci sànce. Waaye waa daara jaa ngay tàllal ñëpp loxo. Ndax liggéey bi Yàlla la tabaaraka wa taala.
Alhamdulilah.
Sëñ Mor Xëri noonu lañ koy siyaare bu baax. Di siyaare magi daara yi sëñ Abdou Khadir Gueye, sëñ Mouhamadou Silla, sëriñ Gueye mi doon woote léegi fa lay jàngale ca daara ja. Réseau bi neexul.
Macha Allah. Macha Allah.
Noonu leen siyaare sëñ Mohamed Ndiaye, sëñ Babacar, ñëpp ñu ngi leen siyaare. Di siyaare waa daara sëñ Mahamadou Lamine Cissé. Fa laa jànge xam-xam ak sëñ Maguette Diop mii.
Alhamdulilah.
Noonu lay siyaare sëñ Mahamadou Lamine Cissé. Di ko ñaanal tawfeex ak sutura. Di ñaanal sëñ Madi Cissé rakkam, sëñ Mamoun Fiq, sëñ Babacar Gamé, sëñ Cheikh Ndiaye ak waa daara jëpp ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare.
Alhamdulilah.
Di siyaare sunu xalifa bopp sëñ Xaadim Gueye. Ñoo ko Xaadim Mbàkke. Sëriñ Ibrahima Gueye ñoo ko sëriñ Ibrahima Mbàkke. Sëriñ Mourou Xaban Gueye, sëriñ Baye Mor Gueye, sëriñ Baye Yoro Gueye. Ñooñu ñëpp samay doomi bàyyi lan di samay mag, ñooy samay xalifa.
Alhamdulilah.
Sëriñ Makhtar Gueye Thiès, sëriñ Baye Talla Gueye noonu laa koy siyaare. Di siyaare sëriñ Ngouda Gueye général. Di sama rakk di ko baax, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare waa kër sëñ maam Cheikh Anta yi, sëriñ Mamor Mbacke moom sëñ Asfaale Mbacke. Noonu laa koy nuyoo, di nuyu sëñ Abdoulahan Mbacke magam, di nuyu sëñ Abdou Samad Mbacke. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax moom sëñ As, di nuyu sëñ Mamor mu Tubaatun ak njabootam ñëpp ñu ngi leen nuyu. Di jéggalu kàddu yi. Di waxaat wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëñ Modou, am na solo lool sëñ Mbacke.
Am naa na ma daan baaxantale, maa ngi jéggalu Mam Mor Gueye.
Waaw, incha allah rabbi.
Chaque jour ma tudd ko émission bi ma dem tudd ko tey daa mel damaa xaw a sonn moo tax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama xaritu bopp la.
Alhamdulilah.
Waaye dama koy sànni xeer lu bari ndax mooy sama defukaay mbalit daal, waaye sama xarit la.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ñaanal suñu borom saafara yaram yi sëñ Mam Mor.
Amiin yaa
Suñu borom doole ko sutura ca taxaw ko. Sëñ Abdou Gueye maa ngi koy nuyu baax, Abdou Gueye mu ndaw.
Alhamdulilah.
Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, bàyyuma kenn.
Macha allah, bisimilah sëñ Mbacke, ñu tàggatoo rek incha allah.
Comme sëñ Baba ni ko waxee rek. Bala ñuy sant kenn nan lay sant yow mi di la nuyu baax, di la ziar.
Alhamdulilah.
Di la ndokkeel, di am kontaan bu baax a baax ci dalal gi. Waaw, sëñ Baamun moom yàgg na maa soññ ci mel nii, waaye xëy na tey la ko Yàlla dogal. Waaye Yàlla ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la ñaanal émission yi nga yor fépp foo ci bëgg a yegg rek suñu borom defal la si lu kawe sa njort ak Seexul Xadim.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal suñu Abdou Gueye mi nga xamante ni moom moo doon jàngal man ak Baamun mi ñoo bokkoon daar nekk fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ko ñaanal moom tamit fan wu gudd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax xam naa loolu rek bu ko amee moom day baax. Di ñaanal bu baax sama sëriñ Xaadim Kan, di ko sant bu baax moom mi nga xam doomi sëriñ Asan Kan la. Ci moom laa nekk, bu ma ñëwee tamit ci ndigalam laa ñëwee.
Ndeysaan.
Mu nekk mu bëgg, mu nekk moo bëgg lool. Amuñ ci man sago, bi may ñëw yëre bi ma sol nii ma ko yëkkati jox ma.
Ndeysaan.
Ma koy ñaan sant bu baax a baax, di ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér ci barke Seexul Xaadim. Di ziar bu baax sëriñ Xaadim Gueye moom tamit sama xarit jànkat. Di ko nuyu bu baax, di ko ziar. Di ko ñaanal moom tamit fépp fu ñuy dégg ab jànkat rek ñu dégg ko fa. Di ñaanal bu baax sëñ Modou Gueye Saliou Sow mi Fépp fu ñuy dégg ay Gana Messere rek ba wala bépp waxtaan ka rek ñu koy dégg fu ko faaxa barke Seexul Xadim. Jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Mbàkke, jërëjëf sëñ Modou. Jotaay bi am na solo lool. Di ñaan suñu borom defal ñu si lu kawe suñu njort ci barke Sëñ Tuubaa. Incha allah tey jii dañu leen indi woon tey seen émission bi nga xamante ne mooy Viatique. Di ñaan suñu borom nangul ñu nangul leen. Di ziyaare bu baax sëñ Mor Niang ñu nekk ci régie ba, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawfeex ak teesi ci liggéey bi, ba yéen yi mu am yëpp suñu borom mee ko kattan gu mu ko àggalee ci barkab Cheikhul Khadim. Incha allah dox daje ba beneen alxames ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.